Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen di ñaan Yàlla mu nangul ñu koor gi nga xamante ne si ci lañ nekk ak liñ ci def lépp ci lu baax, di ko ñaan it mu fulal ñu ko. Kon gannaaw loolu, ñu ngi nuyu mboolem sunu kilifa yi fi teew yëpp, Sëñ Seexuna ak Sëñ Moodu ak Sëñ Fàllu, ñoom ñëpp di leen sant te di leen gërëm te di leen xamal ne tax toog gañ toog seen kanam di wax kat, xanaa day doon maanaam lépp loo xam ne aajo na aajo woon nañ ko ci gàggante rek, ngeen gàggante ñu ko, mel na ku nekk ci daara di jàng rek, toog ci ay kanamu sëriñ daara yi koy jàngal. Gannaaw loolu, ñoo ngi leen di sant yi ci poñ bi nga xamante ne si moom ngeen di wax, ñi waxtaan ci li nga xamante ne si xam nañ ko ci, ndax sawar nañ ci lool, ndax nekk nañ ci jamono joo xamante ne si ñu baree bari ñu ngi ci réew mi, doon ay wolof, doon ay sénégalais, bokk ak ñun lépp. Waaye bu ñu déggoon ñu ne ci jàkka dañ fay waxtaanee ay sëriñ wala yu demee noonu rek, dañuy tàmbali di critique nan jàkka ndax warees na faa def loolu wala dara. Te fekk ñoom sax Yàlla mën naa def bu ñuy waxtaan da nga dégg lu baree bari ñuy tudd yeneen kilifa te duñ ko seetlu, mooy liñ lay tere rek moom la ñuy defaat. Waaye kilifa yooyu xëy na dañoo xong wala dañoo weex wala dara rek, te kilifa yi nekk fii ñi miin leen ba tax daanaka da ngay gënal ñooñe ci ñii. Te loolu ku ne xam ne baaxul ci aada, baaxul ci diine, baaxul ci dara. Ndax nit ki nga xamante ne si moom nga bëgg di waxal, li gën mooy booy wax ak moom nga wax ko koo xamante ne si ku jege la, royukaay bu jege la, koo xamante ne si moom. Te dégg naa ñu ne sëñ Mouhamadou Amine Diop daana wax naan gaa yu baaxee buñ leen dee wax ci téere yii nii, soo leen dee topp ak di leen jàng, da ngay teg ne ñoo gën gaa yu baax yi nekkoon fii. Mu ne loolu nekkul ne force noonu lay demee, waaye téere bu lay waxal ko ñu njëkk ña dalay wax lañ baax la kese, waaye ñi nga dëkkal fii nag wala bu yàggut say baay dëkk ak ñoom, da nga leen ni miimeen goo xamante ne si wala ngay dégg yoo xamante ne si yow ay manqué manqué nga koy jàppe ci ñoom, ba tax nga mel ne ku leen di bëgg a doyal ak yu doyadal ak yu demee noonu. Te loolu daanaka suñu réew yi rek ñoo koy def. Réew yi am doole yëpp dañoo jàpp seen kilifa ya jàppin woo xamante ne si wu leer a leer la, jàppin ngir ñi mën a doon ay seeni modèle, ndax lislaam yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye gox bu nekk ña fa Yàlla def ñi royukaay ya day gën a dëppoog seeni aada ak seeni diine. Kon loolu rek day wane ne thème bi thème bu am solo la boo xamante ne si maanaam bu am solo la. Waaye thème bu yomb waxtaane la, ndax gaa yu baax yi fi nekkoon muy ñi topp Sëñ Tuubaa ñëpp, ku ne xam ne ne koo ci la ko ku ci nekk bi set nga gis guddi guñ koy waxtaane, waxtaane ko ba guddi ga jeex te du jeex. Kon buñ ne laa kaay waxtaane ci gaa yi toppoon Sëñ Tuubaa, kon doo xam sax noo koy waxtaanee. Waaye bokk na ci niñ fas yéenee waxee ci liñ xam tuuti rek mooy wax ci lenn loo xamante ne si xawaasim mustaraka la yuñ bokk la seen biir, nga xam ne buñ ko waxee ñoom ñëpp mën nañ caa dugg. Suñ noppee nag jël ca, kenn mën leen a jël ñoom ñëpp, waaye jël ci ñi nga xam ne ñu ko jege lañ ci ak mbokk. Suñ noppee jàll ci ñi nga xamante ne si xaj na Yàlla def na mu jegewuñ ko ci mbokk, waaye wuy si woon nañ ko, topp ko ba am lañ am ca moom. Kon noonu rek lañ fas yéenee defale waxtaan wi. Waxtaan wi it ku ne xam ne ne man jàpp naa ne waxtaan la wu am solo woo xamante ne si taxul ñu miin ko, ndax daanaka fii sëñ bi rek la ñuy waxtaanee, daanaka danañ dem ba fàtte gaa yu baax yi. Te loolu sax lu logique la, ndax maanaam kilifa daal yàgg nañ koo bàyyi xel ba fàtte ña ko toppoon. Te loolu ñi ko topp danañ ko nangu, ndax danañ xam ne mooy seenub sang. Buñ ko waxtaanee rek waxtaanee nañ leen. Waaye da dem ba yàgg nag noonu yi ay noonu ñoo xamante ne si buñ dee dégg loolu di ko dégg di ko dégg ba yàgg, ñoom dañuy tàmbali di laaj yeneen question. Ku ne xam ne ne léeg-léeg ngay gis ñi waxtaan yeneen kilifa diine, da ngay dégg ñu naan waaw, diw moo def nii, moo defal kii, moo jàngal kii, moo jàngal kii, moo jàngal kii. Léeg-léeg nga dégg ko yoo xam ne sax liñ naan gaaruwaale, jàpp nañ ne maanaam murit wala tarix ak tarixatul murid yi amuñ ay gaa yu baax yu bari. Dañoo teg ne rek ñu ñëpp dañ sëñ bi rek moo fi nekk, ñi des ñëpp moom daanaka tubaab yi sax bu ñu jàng sëñ tubaab ñëpp noonu lañ koy jàngate. Dañuy jàpp ne maanaam ñi ko topp ay muharijoon nañ rek, ñoo xamante ne si maanaam fawda ak yu demee noonu. Te loolu seen système la woon boo xam ne dañ ko daan xeexee, wane ne bëriwuñ ay borom xam-xam, bëriwuñ ay gaa yu baax, kenn rek la ñuy faral di ndamoo ak yu demee noonu. Loolu lépp ba tey gaa yaa ngi koy tarwiij, muy loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la, war naa tax ñi mën di waxtaanee gaa yu baax yi comme ni ko Sëñ Fall waxee léegi. Demoon nañ ba képp ku Sëñ Tuubaa defar bu bëggee génn ci réew mi sax dañ koy léeg-léeg gi dañ koy tere. Am na xissa bu wér boo xamante ne si suñu yenn ci ay maam Sëñ Tuubaa daf koo mës a yebal, Muy dem fële ci boori Siin Saalum, am kum fay jaale ji, wenn kilifa gu mag gu sant Daraame. Waaye bañ àggee, tubaab yi daal di leen di arrêté. Benn chef de canton bi mu xoolee tur yi, diw, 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 dañ leen a dëpp ne murit warut di dox ci biir réew mi nam ko neexee, di am liberté te mayuñ ko autorisation muy dox nam ko neexee. Loolu lépp liñ ci jubloon mooy nëbbu gaay Sëñ Tuubaa yi rek. Kon bu ñu demee bay waxtaane ñooñu, wala ñu leen waxtaane. Comme ni ma ko waxee léegi, gaa yooyu doon nañ ñoo xamante ne si maanaam booy waxtaane, bu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa lu bëree bëri, dañuy effacé wu ci lu leer, ndax Sëñ Tuubaa leen defaral lépp. Te comme ni ko waykat ba waxee woon rek, ab jant fu mu teew bi di dañuy dem. Loolu tax na ñaare ñoom ñëpp ñu absent ba nga xamante ne si, waaye di leen fàttaliku léeg-léeg nag baax na ci loolu, ndax di leen fàttaliku, fàttaliku la sëñ bi ci boppam. Mooy li waykat bi waxoon nag, wax woon ne rek ne: fa innaka shamsun wal muluku kawakibun ida talaat lam yabdu minhunna kawkabu. Maanaam ne yow ab jant nga, bu buur yi ci des yëpp ay biddiw lañ, bu jant ba fenkee nag benn biddiw duutu desati. Sëñ Tuubaa noonu la meloon ak gaa yu baax yi, ba ñu bëree bëri xamuñ leen, waaye ñu mat di waxtaane lañ, ndax waxtaane leen mooy waxtaane sëñ bi. Te dana tax noonu yooyu nga xam ne am na yu ñu tarwiij te nekkut, mu doon lu leer a leer loo xamante ne si kenn dutu ko gëm. Ñi ko toppoon nag, booy xool ñoom ñëpp dañoo meloon ne ni saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam meloon, ci bëggante, ci fonkante, ci lépp. Ba jafe na nga ciy gis kuy wax ay ngëneelam wala kuy tagg boppam wala kuy wax lépp loo xamante ne si boppam la. Ku ciy wax rek ci ñoom day wax ne ni ñu Sëñ Tuubaa, ñun ñi Sëñ Tuubaa defar nangam ak nangam. Noonu rek lañ daan waxee. Kon nekkuñu woon doon ñoo xamante ne si maanaam ku nekk day ràcc rek jëma ci boppam. Ku ci nekk daa teg ne moroomam moo ko gën, muy al isaar ci lépp. Moo tax am na ko wax ci ñoom ne: huwa al gawdu wal migyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Nee na moom mooy xawsu. Al xawsu bu ñu ko waxee ci at tasawuf lu ñu xam la, mooy koo xamante ne si mooy xettali jamono. Daan ne mooy ki nga xamante ne si moo yar sunuy xol. Daan ne mooy ki nga xamante ne si moo yar sunuy yaram. Daan ne mooy ki nga xamante ne si tax na ñun ñëpp ñu doon, koo ci gis mu doon ko sell lool ci ab ruuxam ak ci xolam, koo ci gis mu doon koo xamante ne si ku nooy nooy la ci aw yaramam. Ni ñu tàggate ruuxam noonu la ñu tàggee yaramam bam nooy, ba liñ naan al ubudiyatu mooy jaam bi Yàlla, ni Yàlla bëgg ab jaamam mel ko dëgg-dëgg, loolee daje ci moom. Ñu gis beneen waykat bu wax ne, di wax gaay Sëñ Tuubaa yi ba tey, wax ne: rahtuhu kulluhum saratun hudatun ka banihil amajidil abraar yi. Ni kuréelub Sëñ Tuubaa bi day muy ñi ko topp, koo ci gis nee na ay sang lañ. Nee na koo ci gis nit la koo xamante ni si gidd bu mag la, koo xamante ni si jubal rek ak defar la nekk ci àddina. Nee na it loolu yemul ci ña ko topp dong, waaye mboolem ñi nga xamante ne si ay doomam lañ te doon gaa yu baax yi, noonu lañ mel. Kon ginnaaw ña ko toppoon ñëpp ak ni ñu baree, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Ku ne xam ne boo leen dee waxtaanee, da ngay waxtaane alxawaasimul mushtaraka, muy yiñ bokk rek, waaye jafe na ku ci nekk nga dugg ci, ndax nee naa léegi ku ci nekk danañ ko jagleel guddi wala ay guddi di ko waxtaanee te du jeex mukk. Gis ngeen waykat boobu lim ci teg ne: fahumu kan nujumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaar yi. Nee na ñooñu dey dañoo mel ne ay biddiw, ñoom ñëpp ay biddiw dañuy faral di nuroo, maanaam dañuy faral di nuroo bu baax a baax buñ nekkee ci suuf si. Daanaka bu dul biddiw yi ràññeeku yi, jafe na nga xàmmee biddiw yi ci des. Am na yu ràññeeku nag, waaye yoo xamante waaye bëriwuñ lool, yëpp dañoo nuroo ci niñ leen di gisee nii ci suuf ngir seen soriwaay. Moo tax mu nuróole leen ak biddiw yooyu, ne koo ca gis nee na dafa mel ne ay biddiw. Nee na koo ca dajeel da ngay jort ne moom mooy sangub tànnif yi, maanaam moo ca gën. Loolu sax dana waral léeg-léegi fi mu ne penc moo dugg ci penc sëñ bi rek, suñu waxtaanee ka fa nekk, nga teg ne sax ñooña dañuy parparloo wala dañuy gënal seen bopp ci keneen. Du loolu, mooy li xeltahu kaana sayyidal axyaar rek. Kuñ ci waxtaan rek nga teg ne mooy sangu mbindeef yi, ku ci bokk ca fee it teg ne yow yaay sangu gaa yu baax ya. Ndax lu lépp mooy ni ko waykat bi waxee, seenu nuroo ak seenu bokk foo xamante ne si fa lañ tibbee, loolu moo koy faral di waral. Mu teg ci ne: bihimu nartajin jibaara kusuurin maha tashidi ma bana min faxaar yi. Nee na ci ñoom la ñuy yaakaare lépp loo xamante ne si dafa damoon ñi jàng ko ci, maanaam lépp loo xam dafa damoon jàng mooy réparé, ànd ak yëkkati li nga xamante ne si moom la sëriñ bi tabaxoon ci ndam. Kon loolu lépp day wane ne rek maanaam gaa yu baax yooyu, bihimu nartajin jibaara kusuurin, ci ñoom la ñuy yaakaaree jàng ay yoo xamante ne si ay damm-damm la woon, ñi defar ko wala ñi jàng ko. Ëpp na rek di tawassul ci ñoom ngir jafe-jafe yi saafarawu. Waaye dem na ba àgg ci sun projet yi nga xamante ne si sunu jafe-jafe yi réew, nga xam ne ay jullit lañ te bokkuñ ko yeneen réewi lislaam yi, suñ jëlewut ci ñoom, man li ma gëm mooy du saafarawu. Ndax gaa yu baax yi bari nañ ci àddina bi lool, waaye da nga ci gis ñoo xam ne boo leen jàngatee seen waaqi nga bëgg koo teg ci Sénégal ak ci julliti Sénégal day jafe lool. Ñi nga xamante ni si daal boo loon nattee ci waa Sénégalais yi duñ ëpp duñu yées, mooy gaa yu baax yooyu ñuy bëgg waxtaane nii.
Te loolu waxuñ ko ngir parparloo, waaye lu gàtt gàtt sunu doxuñ defuñ dara, waaye am na daal luñ ci mën a firnde ne gaa yu baax yi buñ leen dee waxtaanee sunuy jafe-jafe dana saafarawu ci anam yëpp. Bu fekkente ne dañ leen fee teg nag di wuti yeneen référence, dana jafe lool nañ war a mel ni mel ko, ndax réew yi ci des yëpp am nañ fulla ju toll ne ñoom seeni référence rek la ñuy waxtaanee, wala ñoom la ñuy jiital toog caa teg ñeneen. Loolu nag kon war nañ caa àgg ñu nit. Te loolu man dama koy wax lu baree bari fi ne ba dem nañ ba nga xamante ne si dañoo nekk ci jamono joo xam ne maanaam daal jafe na lool ñi at tanzir, maanaam at tanzir, maanaam jafe na lool ñi fob gaa yu baax yi seenu dund fas yéene ko wàcce ba mu tolloog société bi nam waree ngir waa société bi mën cee roy, jafe na lool. Léegi moom daanaka sama maas gi moom nit ñu jàngale rek, ku la jàngal rek daanaka moom da nga ko xam bu baax a baax, mën ngaa bañ dem ba fàtte sa bopp xam ko. Dana waral daanaka royuwaay yi ñu bëgg di wax yëpp dañu doon royuwaay yoo xam ne dëkkuñ fi. Buñ ko waxee da ngay gis ne nit ñi sax doo xam lu tax, waaye duñ ci sawar lool, ndax xamuñ ñi ngay wax ñan la, xamuñ ba xam sax kañ ban siècle lañ doon dund ak yu demee noonu. Kon daal ñii di leen waxtaane ku nekk xam na ne lu am am solo la lool. Ci misaal bu gàtt wane ne ñoom rek ñoo mën a indi solution yi réew mi mooy fi mu ne nii, comme ni ma koy waxee, daanaka al anzimatu diiniya yi am ci àddina yëpp mi ngi daanu rek, yëpp yëpp a ngi daanu. Daanaka boo ko waxee sax ñu bari dañuy faral di xuloog yow, waaye boo seetee al islamiyun, li ñuy wax al islamiyun wala al islamu siyaasi, gis ngeen wax dëgg Yàlla yéene wuñu leen ñu daanu, waaye ku nekk xam na ne seeni projet daanaka doxut. Daanaka daal gis nga àddina bi ni ñu daanoo saa suñ jógee daanu. Kon ñii loolu xañ na danañ ci àgg ci kanam tuuti bu ñu demee ba tudd génn kilifa daal koy misaal ak ñeneen, xaj na bu boobaa. Waaye lu ci mën a xew, ñu ngi woon rek ci gaa yu baax yooyu, nit ñi bëggantee woon ak ni ñu jàppee woon seen bopp ak ni ñu jàppee woon ne ku nekk yaa gën sa moroom. Dem nañ ba nga xamante ni si dañoo teg ne maanaam borom xam-xam yi nekkoon fii wala sëriñ si nekkoon fii topp sëñ bi it ay niti local lañ, maanaam doonuñ ñoo xam ne am nañ salaaxiya boo xamante ni si mën nañ leen a jaay addina bi wala mën nañ leen a wan ñeneen ñi. Am ñoom loolu lañ gëm ba bu ñuy wax nii ci lu yaatu nga xam ne ñu bari leen di seen ci addina bi, rus nañ di référence wu ci ñi wala joxe référence ci gaa yu baax yi. Loolu lépp ay affaire complexe rek la, du dara. Ndax sëñ Tuubaa moom buñ delloo ci gaa yi koy woy rek, maanaam ku nekk xam ne boo seetee ni ñuy woyee ay gaayam rek da nga xamante ne si mënees naa sukkandikoo. Gis nga kii laajte ne manil murabbi bima rabba rasulu bihi salla alayhi alladi min fawq najaahu siwa alxadimi alladi tammat wirasatuhu xata ala fawqa haamil xalqi naalaahu. Maanaam dafa wax ne ana kan mooy yar ni nga xamante ne si noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yare alayhi salaatu wasalaam, ku dut sëriñ bii nga xamante ne si moom moo ko doonu dëgg-dëgg doonu ba ñaari dàllam nekk na ca kaw kàngum boppam gaa yu baax yépp. Loolu mooy tiimee rek, tiim na leen ñoom ñëpp. Loolu boo ko waxoon te daanaka bokk fii, ñu bari lañ naan kuy tagg boppam, kuy tarwi jël boppam rek. Waaye at tarbiyatu bi ma rabba bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk ak na nga ko déggee. Am na ñoo xam ne boo ko waxoon fii dañ koy gàttal lool, dañu jàpp ne ay chakliyaat la, xaj na daa am noo war a soloo wala daa am noo war a guddee la say kawar wala daa am noo war a di comportement ci kaw rek, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon. Am na ñoo xamante ne si gis bi gën naa xóot loolu. Sëñ Tuubaa ni mu daan yare, li tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan yare, mooy gaa yu baax yi ni mu leen daan yare mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yare. Fi ne nii dem nañ ba nga xam ne ñu bari boo gisee bokk na ci Sëñ Tuubaa lim jiitoo ñu baree bari ci yar ay gaayam, lim jiitoo ñu baree bari mooy xam àddina. Ñu bari ba ñu yar ci Sénégal gi rek da nga gis ñoo xamante ne si nañ daan yare dañuy fob nit ñëpp, bëgg ku nekk ñu def la ab adib, bëgg ku ne ñu def la ab faqih, bëgg ku nekk ñu def la ab shaa'ir. Am na ñoo xam ne noonu lañ daan yare. Loolu da ngay gis ne dëgg la, danañ bari ay shu'ara lool, danañ bari ay fuqaha lool, danañ bari ay gaa yu mel noonu. Waaye àddina Yàlla daf ñu sakkut ngir ñun ñëpp ñu doon ay fuqaha, ngir ñun ñëpp ñu doon ay shu'ara, ngir ñun ñëpp ñu doon ay xutaba ak yu demee noonu. Ni àddina dafa am loo xamante ni si ñenn ña ñoo cay féete, am geneen wàll goo xamante ne si ñeneen ña dañ cay féete. Bis bu ñu sofantelee gee rek da ngay gis ne diini fikri boobu ka koy jéem a doxal, da nga gis ne ay day am yoo xam ne da cay manqué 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 ba nga xamante ni si dutul mën a dëppoo ak jamono. Tax na nag moom kon Sëñ Tuubaa ni mu daan yare gaa yu baax yi bokk na ci ku nekk ak wet ga nga mane. Ñii ñi ngi ci wàlli xam-xam, ñii ñi ngi ci wàlli ay liggéey, ñii ñi ngi ci wàllu loo xam ne ci jamono ji mënees na ko tudde finance, ñii ñi ngi ci wàllu loo xamante ne si tey mënees na ko tudde diplomatie. Moo tax mouridisme sax bu njëkk boo gisee tubaab yi di ko jàng wala ñi nga xamante ne si sax bokkuñu woon ci tarixa muridiyya, dañ naan tarixa àddina la wala tarixa matière, ndax ñooñu li mënta dugg ci seen bopp mooy Ana naka la nit di woote woon ne man ab mutasawif la ba noppi am loo xamante ne si mbirum àddina la? Dañoo jàpp ne ab mutasawif mooy koo xamante ne si ab raahib la rek, ab labbe la rek, leen dong la war a def, dem beru ca jaamukaayu Yàlla am, dara lay àddina yoonam du ca nekk. Su ko defee li ci des lépp nekk ci noonu lislaam yi, moom diine ji wala li ñu naan ar-ruhaniya, lépp lu jëm ci wàllu ruux kese mooy nekk ci loxoom. Loolu ñi ko defoon ñëpp, ñi ko yore ci wàllu diine wala ñi ko yore ci wàllu tarixa yëpp, bis boo duggee ci seeni manqué manqué ci wàllu àddina rek ak gis ñi leen nit yi àddina yi yorale seen lenn, da nga xam ne kon ni sëñ bi daan yare, fexe ba ñi nekk ci daara yi, ñi nekk ci àddina ji mën leen a yor, te ñëpp ñu bokk kenn ku ñu àndal. Ñi nekk ci wàllu arabe bi, ñi nekk ci wàllu français ga mën leen a yor, te ñëpp bokk ku ñu àndal ba tey. Maanaam noonu la doon bëggoon di doxee. Nga xam ne noonu bu ñu ko doon doxee tey jii dëgg dëgg dëgg, comme ni ko am na ku may faral di waxtaanal ci yooyu, dama koy wax lu bari, nee na mënoon nañoo dem ba nga xamante ne si dëkk bi sax kuñ fi affecté ci wàllu policier wala ci wàllu gendarme wala ci wàllu lu mën a doon, day doon koo xamante ne si dafa gëm li Sëñ Tuubaa wax, ba bu dikkee moom ci boppam moo koy njëkk a gëm. Du doon koo xam ne day faral di ñaan am ñoll, du faral di doon koo xam ne day naan day tux, ndax noonu la gisee woon. Bëggutoon ñun ñu yor diine ji kese, ay nit àddina ñu tekkiwul dara dikk di ñu yoral àddina ji, ndax su boobaa kon dañuy manqué ci wàllu àddina. Moo tax loolu suñ ci doon waxtaan da nga faral di gis ne daanaka ni mu yare mag ñu njëkk ñi jafe na loolu. Ab murit ngay gis ku koy dimbali ci àddina, loo gis moo koy defal boppam ci wàllu àddina, mooy financé boppam, mooy jàngal boppam. Xaj na njàngi arab yi sax xew na, waaye da nga gis ne suñ daar yu njëkk yi sax bu fekkonte ne ñu ngi koy gën a dundal ak di ko gën a dëppale ak jamono, murit mooy doon koo xamante ne si kon du soxla dara. Mën naa wut professeur boo xamante ne si mooy nekk ci université bi di jàngale, waaye mën naa wut koo xamante ne si mooy financé université boobu, tabax ko, tax du dem fenn di sàkkoy financement ak yu demee noonu. Kon wàllu àddina gi da koo matal. Kon noonu la doon yare. Kon loolu it lu am solo la ci dundinu Sëñ Tuubaa ak gaa yu baax yi nga xamante ne si ñoom la doon yar. Waaye am murit it tubaab yi fexe woon nañ ba buñ ko waxee ci réew mi mooy koo xamante ne si ku sàggani diine, koo xamante ne si maanaam yoonam newul ci ay lépp lu baax, moom daal daanaka fawda rek. Noonu lañ doon imaginer am murit, noonu lañ doon jaayee Sénégal yi ne kooku moo di am murit. Te loolu lépp li ko waraloon mooy bëggoon rek murit lañ gënoon a bañ, murit lañ gënoon a bëggoon a marginaliser, maanaam moom lañ gënoon a bëgg a suufeel ngir fab ñëpp teg ci kaw murit. Loolu taxoon nañu daan jaay noonu murit. Waaye loolu ñoom buñ bindee ba noppi, nga dem ci gaa yu baax yi nga xamante ne si ñi ngi daan bind ci murit, da nga xamante ne si kon lañ daan wax amut. Te loolu xeex boobu noonu luñ mën la ci àddina, noonu rek lañ daan xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii. Li ñuy wax al mustashriqun mooy bind ne saxaaba yi lañ baax le lépp mu nëbb ko, wane ne ñu daan guerre seen biir la, ñu daan wut dox ci jëm ci nguur, ñoon rek lañ woon. Kon gaa yu baax yi Sëñ Tuubaa yooyu noonu gis nañ ci ñenn ci ñeneen yeneen kilifa yoo xamante ni si ñu ngi leen di mel, suñ leen di mel dañ leen wax ne ruhbaanu laylin masabixu zalaami lahum fi subhi wal masyi wala wal musyi azkaarun wa awraadu. Nee na ñooñu daal lampi guddi lañ, mooy fépp foo xamante ne si fekk nañ fa lu baaxut, maanaam dañuy jiitu leeral foofa ba gaa yi yëpp gindi ñëpp ña toppoon ci seen ginnaaw. Loolu la jubtu misba masabixu zalaam. Nga xam ne zalaam gi mu fi jëfandikoo sax day lu am solo, ndax da nga dégg lu baree bari gaa yu bees yi ñiy wooyee seen bopp at tanwiir yi yuun, ñuy tuddee ña ñuy xuloo naan leen az-zalaami yuun. Gis nga kon foofu loolu moom lay wax fii. Nee na mooy ñi nga xamante ni si suba ak ngoon foo leen fekk leen rek mooy doon seen soxla, mooy ay azkar ak ay awraad. Loolu it bokk na ci kiimaan yi Sëñ Tuubaa ak aw yarinam. Al azkar, al zikr wal wird, buñ ko musaana wax rek nit ku nekk jàpp na ne mooy toog ku toog ci ruqam bàyyi li ëpp ci activité yi àddina di noonu rek, comme ni ma ko waxee léegi, di tudd wenn turu Yàlla wala nga loolu lépp. Te al wirdu wala al zikr wala al xisb, yooyu yëpp buñ ko waxee dafa yaatu. Lépp lu baax looy defal ak lu mën a doon te saxal ko rek te njariñ la yem ci yow wala muy dellusi, surtout bu dee dellusi ci jullit ñi, ma ne su ko tudde al zikr. Loolu ba tey noonu daana ko yare. Wax nañ ne daa nga gis koo xamante ne si bu dikkee te fekk Yàlla nattoo na ko ak rëy, ni muy def mooy fexe ba du ko jox ay werd yi nii ñaare, daf koy jox wird boo xam ne du wird wi ñu xam wird dana ko, waaye dana ko jox wird boo xam ne rëyam googu lay dindi, moo xam da koy liggéeyloo, bu dee ko tàyyel noonu, bu dee ko def leneen noonu. Te loolu luñ miin la ci kutub yi nga xamante ne si dañuy jàngale al axlaaq, ñooy faral di wax naan médecins yi ci àddina bi yëpp bu ñu leen joxoon genn garab ni leen saafara woo leen ko, ñenn ña faatu, ñett des duñ faju, ñett des gën a wun ni, ñett des nangam nangam. Loolu ñi yëngu ci axlaaq ñoo koy wax. Noonu la demee. Kon ku ci nekk daana xool boo dikkee mu xool la nga xamante ne si moom la sa bakkan yellool mu jox la ko. Kon al azkar wal awraat buñ ko waxee jubluwuñ ci rek bi mafhumihi at taqlidi yi, maanaam niñ ko miinee, jubluwuñ ci loolu kese. Ba bu yàggut démb, welki démb rek ci talaata ji rek, maa ngi toog ak benn mbokk mu may wax koo xamante ne si maanaam li ñu daan wax ceddo ca la bokkoon. Sëñ Tuubaa joxoon ko kenn ci magam yi. Bi mu ko joxee nag léegi, comme liñ miin ci ñoom mooy ñoo xamante ne si nit ñu sori lépp luy affaire doomi soxna la, Te ñoom gis nañ ni ginnaaw ñoom lool léeg-léeg yi loolu ñoom loolu la ñu aajowoo. Kenn ci mag ñi njëkk ñi, Sëñ Tuubaa jox na ko koo xam ne foofu lañ ko daan classé ne ceddo la. Bi mu dikkee, mag moomu da koo defar, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, jàngal ko lépp, ba bis dafa dem Njaaréem di jébbal Sëñ Tuubaa ab kaamin. Bi mu àggee, dafa fekk koo xam ne ci cosaan doomi soxna la woon sax, waaye kooku la mu doon andi mooy ab permis di ci ñaanlu. Te kii mi ngi andi ab kaamin boo xam ne bu rafet moo ko bind, te ñoom loolu doon teen seen cosaan. Nee neen Sëñ Tuubaa daf caa yéemu ci mag moomu noonu ci yaram, ne ko lii de lu yéeme la, ndax kii de lii doonu toon cosaanam, mooy kii loolu doonu toon cosaanam. Kon ci gàttal, li ma bëgg a foo wax foofu bokk na ci aw yarinam ak gaa yu baax yi ni mu leen daan yare. Doonut koo xamante ne si comme kooku ñu ne ceddo la, day dikk rek mu jox ko lenn ci ay wérdi wala yu demee noonu rek, te fekk mën naa bañ a am ak moom munaasaba, ne ko dee ko wérdi wala dara. Déedéet, day xool lam yellool rek. Gis na ni kii ñoom ci wàllu buur lañ daan yëngu, li naan al bourgeoisie ci lañ nekkoon. Kon léegi ana loolu kooku lan la aajowoo? Xaj na mooy delloo ko ci doomu soxna, xaj na delloo ko ci lislaam gu wér. Noonu rek la daan gisee, kenn ku nekk la nga yellool rek, waaye nekkutoon ne moom day xool tey daan ne kii léegi ñëpp benn méthode lañ leen war a yare. Déedéet, loolu doon gis-gisam. Gis nañ ba tey kooku di beneen sëriñ di ko melal ne yatluuna daban kitaaballahi summa lahum, ne ñoo mooy ñoo xamante ni si foo leen fekk nee na ña ngay jàng alquranul karim. Mu ne summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu wala tirdaad, ñaari ba baax. Mu ne mooy ñi nga xamante ne si foo leen fekk ñi nga daan jàng alquranul karim, mooy ñi nga xam ne foo leen fekk ña nga jëm ci ay jàkka, di dem ci jàkka, di dem ak a dikk. Loolu ñi ànd ak Sëñ Tuubaa dañ leen ci faral di waaye lu baree baree bari. Loolu it jaroon na ñu ba ñi ciy gëstu lu baree bari, ndax ñu baree bari fi ne boo nee murid rek mooy koo xamante ne si ci ni ko tubaab yi tarwije ci Sénégal rek, koo xamante ne si yoon wi newul ci jàkka, koo xam ne yoonam newul ci diine. Te Sëñ Tuubaa lim liggéey ci jàkka moom it ak lu demee noonu, daanaka jafe ne nit kooku ci mën a tëkkaleel ci lu anam yu baree bari. Waxuma la ci ay taalibeem liñ ciy liggéey, ku nekk xam na ko. Te it ak li naan al awlawiya, maanaam bi fii tubaab yi nekk, xaj na gis na ne réew mi nga feesal kooku jàkka te xamoo leen nit ñi seen bopp, maanaam ba ñu mën a mu xaawama ak tubaab yi ci seeni xaadaat, maanaam yi ñu fi indi ñoom bëgg ni waa France mel ñun ñu mel ko. Nga xam ne boo demee ci réewi Afrique yi ñu wër ci ngay xamee ne ni ñu soppee foofu, nga xam ne boo dikkee fii li ngay njëkk a gis day mel ne li ñu doon njëmbat ci gaa yooyu mooy ñu bañ a niroog France rek. Ndax nit bu xasee jël saw langue, bu xasee jël sa culture rek, léegi sa diine moom kenn du ko waxaale. Kon nag boo lijjantee ba sa culture des, saw langue des, sa diine day des force. Moo tax mënees naa bañ a njëkk di booba di njëkkante di tàmbalee ci ay jàkka ak yu demee noonu, waaye ngir tàmbalee ci noo xamante ni si noonu nga libéré sa peuple. Loolu lépp di dellu ci ab yaram nim mel ak nim yaatoo. Da nga gis ñoo xamante ni si dañuy teg ne jàngale téere fiq dong mooy libéré nit. Déedéet, ci aada lañu war a tàmbalee ak ci culture ba noppi. Loolu tamit nuróole na ko lool ak ñi nga xam ne xëy na yënguwuñ ci diine sax, waaye ay muxaawimuun rek lañ, ay résistant rek lañ woon. Kon loolu lépp ba tey lu mat a am, lu am solo la lool. Xaj na loolu mooy waral sax ngay gis fii ni sëñ bu mag bi daan yare bu njëkk, ngay gis koo xamante ni si mën naa xam lépp ci ay langue, waaye foog fekk wolof rek lay wax, wolof yoo xamante ni si yu dëgër la. Yow mi lam namp wolof sax, booy wax ak moom la muy wax am na ca baat yoo xam ne da nga ko koy laajaat. Nga mën a gis koo xamante ni si dem na réew yëpp, waaye bu dikkee na muy solo ak na muy waxe, da nga xam ne lu local dëgg dëgg lay doon, loo xamante ne si amul dara beneen civilisation bu ca rax. Gis koo xamante ne si ba tey yami takk lépp loo xool ci moom rek da nga xamante ni kii nitu local pire la, amul dara loo xamante ne si da koy jëggaani. Te bu yàggu dong am na loo xamante ne si danaa ko ci gëstu ci di ko bind ba ci sëñ ku mel ne sëñ Massamba Mbàkke, am na lu ma ci bindoon fan yi. Damaa gis tubaab yi di ko faral di tàgg ci dégg arab, ne daf ko mën a làkk lool, loo xam ne Paul Marty ci boppam moo ko bind. Waaye da ngay gis ñun ñi nga xamante ne si ay arabisant lañ, dañuy faral di wax naan magi Sénégal yi dégguñu woon arab, mënuñ ko woon a làkk. Loolu lépp li ko waral mooy ñun nit ñu yare la, dañoo yar ci bëgg làngu jàmbur, bëgg bu ñu dikkee toog ak ñoo xam ne sax dégguñu arab di ko wax, te loolu amul njariñ, puukarewu rek la. Wala ñu toog ak ñoo xamante ne si maanaam dañ leen di conférence di wax ay baati arab wala ay baati tubaab ëpp ca, loolu lépp ay puukarewu la. Léegi nag moom Paul Marty muy wax ne sëñ Massamba dafa dégg arab lool, yatakallamul arabiyya bi suhula, noonu la ko waxee, day làkk arab waaye facilement, du ci am benn jafe-jafe. Fi ne li tax mu xam ko boo demee mooy moom li mu am al dafa am usul magharibiya, xaj na da daan làkkanteeg moom arab, xaj na looloo tax moo xam ne dégg na arab. Waaye bu ko waxutoon, ñu bari boo leen ko waxee fii ñu ne mag njëkk ñi mënuñu woon a làkk arab, ndax amuñu woon jotug làkk ko, dañ ci daan bind leetar rek ngir barkeelu ci li mu doon làngu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag day wane seen ñàkk am benn complexe. Te loolu wax naa ko ci maqaal ba mu ma ci bindoon, dañ koo nuru lool gaa yi woote li ñuy wax tey alxawmiyuun wala alxawmiya wala yu demee noonu. Am na ñoom boo demee ci Iran wala nga dem Turquie, da nga gis ñoom dañuy dégg arab lool, dégg anglais lool, waaye tàyyi nañ sax di ko wax ndax amulu leen njariñ. Te boo koy wax rek yaa ngi tarwi jël langu kaneen wala civilisation kaneen la ngay dox di Wut liggéeyal keneen, liggéeyal ko sa bopp moo gën. Moo tax da nga cay gis ku dégg arab sax du ko nangoo wax, ñu wutal ko mutarjim muy wax. Ku dégg arab te nangu ko wax bañ koy wutal mutarjim te fekk dégg na ko. Loolu lépp ngir bañ ñàkk sa civilisation wala ñàkk sa aada wala yu demee noonu. Kon loolu lépp mën nañ ko jàng ci Sëñ Tuubaa ak yarinam ba tey. Mu wax ne lislaamu diinuhumu wa shukru da'buhumu wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu. Wax ne lislaam mooy seen diine, kooku loolu la wax. Da nga gis ba tey ci tubaab yi ak seen bindin ak seenu caay-caay ñiy faral di wax naan mouridisme maanaam bokkut ak lislaam bi ñu xamoon ak yu demee noonu. Loolu li tax ñoom mënuñ koo comprendre mooy biñ dikkee fii dañ fee fekk ñoo xamante ne si na waa Maroc mel noonu lañ bëgg a mel ci lislaam, fekk fi ñoo xam ne ay jàngkat tubaab lañ, na waa France mel lañ bëgg a mel. Murid bu fi nekk booba di jëfandikoo loo xamante ni si lu local la, loola booba yombutoon, lu jafe la woon lool. Moo tax ñoom ñi daan gise noonu. Kon moo tax mu wax ne lislaamu diinuhum wa shukru dabuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu. Al islaamu ne lislaam mooy seen diine, sant Yàlla mooy seen baax, muñ mooy seen aada, sujjóot koo ca gis ab sujjóotkat la bu mag a mag. Ne humul jibaalu rawaasi wan nujuumu hudan mal laythu mal gaythu in jaalu wa in jaadu. Ñoom ñooy dox doj yi nga xamante ne si dañoo sax, nga xam ne kenn mënatu leen a buddi, maanaam ñoo xam ne dañoo enraciné wu lool. Lii am na président bu fi jaaroon bu ko daan wax lu bëree bëri, bëgg peuple bi maanaam ci ni mu gisee moom te gisee nam sax taxu koo dëgër lool, jàpp ne dañoo war a am al asalatu doog am al muhasaratu. Kon kooku loolu la wax. Daan ne ñoom koo ca gis maanaam ay biddiw lañ, ñi nga xamante ni si nit ñi noonu la ñuy gindikoo ci biddiw yi, bu fekkente ne dañoo nekk ci ak lëndëm, noonu la ñuy gindikoo ci ñoom ba tey. Mu ne koo ca gis maanaam bu demee bay songu moo raw gaynde, bu demee bay tabe moo gën a tab ab taw ci boppam. Daan ne wahum shiraafun ziraafun minhumu budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadu. Ne ñoom day nit ñu tedd lañ, nit ñu am maanaa lañ, ñoo xamante ne si koo ca gis mënees na ko wooye badil ci luxatu at tasawuf, wala ñi leen di jamoo léeg-léeg budala, léeg-léeg ñi leen di wax al abdal. Koo ca gis mënees na ko wooye safi, ñi di ko jamoo asfiya. Koo ca gis mënees na ko wax qutb, ñi di ko wax aqtaab. Koo ca gis mënees na ko wax watad, ñi koy wax al, ñi leen di wax al awtaad. Te loolu Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko njëkk ba wax ci xasida bi nga xamante ne si moom la tënk albaax yi. Dafa wax ne fi mu waxee ne ajaabani xayru baaxin fiihi xat taaba kulli waraqa bi ma li xaada aqtaaba. Kon ñooñu di leen waxtaane ci gàttal lu ama am solo la lool, loo xamante ne si buñ ko dee def danañ ci jariñu lool, comme niñ ko wéyale léegi, niñ ko waxee léegi. Ba tey comme ni ma ko waxee léegi rek ci niñ daan melale am murit bu njëkk ngir yàq seen der rek, ngir bañ nit ñi di leen topp ak yu demee noonu. Da ngay gis ci mbindi gaa yooyu noonu ba tey mbind yoo xamante ne si day safaanoo lool ak li am. Bu fekkente ne da ngay dellu ci borom xam-xam yi nga xamante ne si maanaam ay borom xam-xam yu mag lañ woon te ñu reconnaître leen ci Sénégal, borom xam-xam yu mag yi nga xam ne reconnaître nañ leen fii ci Sénégal, nga xam ne mën naa am dugguñu woon ci mouridisme sax, ñun ñëpp da ngay gis ne seede yi ñuy seedeel gaa yi toppoon Sëñ Tuubaa mooy wane ne ni leen tubaab yi di melale ak ni leen ñi dëkkoon ci ville yi Sénégal yi daan melale dara du ci dëgg. Ndax booba ñi dëkk ci ville yi ñëpp murid yi ñi ngi daan nekk ci village yi rek, ci ay mbaay ak yooyu rek lañ daan yëngatu, ndax daawuñu yëngatu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci ay fonction yi nga xamante ne si colonialisme la toppoon. Yooyu yëpp taxoon na comme nekkuñ fa woon nag, bu ñu leen daan melal ñooñee day yomb lool ñu gëm ko, ñooñee day yomb lool ñu bañ leen ñooy. Waaye loolu lépp da nga gis waykat yu njëkk yi, ñi nga xam ne bokkuñu woon ci mouridisme sax, bu ñu daan way murid yi da ngay gis ne loolu tubaab yi daan wax dañ koy weddi lool. Comme bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne si am na koo xam ne ci mook seen Sëñ Tuubaa bokk nañ génération tam jiitu ko tuuti, muy Xaadima Jaxate Kala, bu ñu gisee ni mu leen di melale ba tey da nga gis ne loolu tubaab yi daan wax kon taxutoon mu demee noonu. Gis nañ lim wax ne walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraxa aw axda. Mu ne amul kenn koy gis ci ñoom muy dajeek akub jàmbur bu jigéen di tolloo ak moom lu dul ne def na li ñu naan sëngeem. Sëngeem waxinu mag ñu njëkk ñi la, mooy koo xam ne day sëggal ab boppam, wala lu dul ne da ngaa gis, da nga koo gis mu doon koo xamante ni si dafa dumóoyu bañ koo xool. Loolu lépp li muy jumb junj mooy aaya ba ak na Alxuraan waxoon ne noonu la gaa yu baax yi mel, muy qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum ak qul lil muminaati yaxdunna min absaarihinna ila axiril ayat. Kon noonu la leen melale woon ba tey moom it. Bokkoon na ca lam leen melale woon it muy melo woo xamante ne si Alquranul Karim moo ko daan sàkku ci sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñi mel ko. Alquran li mu wax ci suuratul Xujuraat, adab yi nga xamante ne si moom la ñu war a amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ne wa ma rafahu al aswaata illa bi dikrihim wa ma axaru al awxaata naflan wala farda.
Dafa wax ne ñooñu du ñu yëkkati mukk seeni kàddu lu dul ñuy tudd Yàlla. Tudd Yàlla rek mooy tax nga mën a dégg seen kàddu. Daan ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne si yéexee waxtu ngir jaamu Yàlla, nee na duñ ko def mukk, moo xam waxtu wa naafila la, moo xam waxtu wa farata la. Kon loolu lépp maanaam benn version bi rek lay nettali, muy kii lim wax, waaye lii lépp boo ko jëloon di ko comparé ak li ñu daan wax bu njëkk ci ab murit, da ngay xam ne kon loolu lépp tashwih suma rek la woon, maanaam nit ki nga jéem a yàq ab deram ngir di xëccoo ak moom suuf ngir bañ mu ëppale la fa, loolu rek la woon. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, dem nañ ba teg ne am murit mooy koo xamante ne si yoonam newul ci diine, ci ni ko tubaab yi daan melale. Xaj na léegi mi ngi wàññi ko bu baax a baax, ndax barki démb dong ci talaata ji rek am na ko ma doon waxtaanal ci Dakar, moo xam ne ma fi ne am na ku ne ko sax koo xam ne bokkul ci yoon wi, nee na ko maanaam dafa jàpp ne murit mooy koo xam ni ñoom seen tariixa dañuy wax naan jullig murit, dañ koy faral di wax naan jullig murit, di ko nga xam ne mooy koo xam ne moom bu agsee day këpp këppal rek. Jàppoon nañ ne murit daanaka lislaam moom yooyu da ciy maslaa leenale rek, la ci des moom mu bàyyi ko noonu sëgg ko. Mu ne ma am na ko ko wax sax ne ko léegi dafay faral di seetaan naafila ak Jumaay Tuubaa ji. Nee na bu koy seetaan dafa jàppoon ne daanaka, nee na moom ci boppam sax léegi day bàyyi naafilaam ba seetaan gug Tuubaa ba noppi doogan àggaleeg naafilaam, ndax de neex gum neex ci moom. Wax ko nam jàppe woon ak nam dégge woon murit, muy lu sore ak lu am lool. Loolu lépp di wane ne maanaam xeeti li ñu naan tashwihu suma, maanaam di ñaawal sa dégg-dégg, maanaam sa yàq sa der, maanaam loolu rek la woon. Te lépp mi ngi sosoo ci tubaab yi ak ñi nga xam ne dañ daan xëccoog sëñ bi, ñi nga xamante ne si maanaam moom xëccoowut sax, waaye ñi nga xam ne dañoo jàpp ne maanaam mu ñoo ko gën a yey ci nit ñi, jàpp ne ni muy defaree daal baaxul ci ñoom, ba ñu xëccoog ñoom, ñoom ñoo daan wax loolu rek. Kon loolu lépp bu ñu delloo ca moom nam daan yare ak gaa yu baax yi, da nga gis ne loolu lépp kon ay iftiraat rek la, dara lu ca am amu ca ba tey. Fan yi it maanaam ci gëstu yi ñuy def ba tey gis nañ ne xañ na maanaam comme ni ma ko waxee fi ne boo ci lii boo ciy wax sax da ngay dugg fii di génnaat fii, thème bi dana dese am ak tansiix tuuti. Ndax wax naa ko léegi, maanaam ñoo xamante ni si kenn ku ci nekk danañ ko jagleel ay guddi ñi waxtaan ca te du jeex, ñi ne la tey kaay waxtaan ci ñoom ñëpp loo xamante ne si xañ na ñoo ko bokk, maanaam dootoo xam fooy tàmbalee ak fooy bàyyi, da ngay def lu sa xel dem rek nga dem nga wax ko. Waaye ci gàttal loolu maanaam dafa jëm ci wàllu googu noonu, wàllu loolu mënees na koo jëm ci loo xam ne wàllu ijtimaa yi la jëm, li ci ëpp wàllu social rek la, maanaam seen dund yi nag, seen mbaax, seen sell ak yu demee noonu, ak ni leen seen i noonu daan waxe te meluñ noonu, ak ni leen ñi nga xamante ne si xamoon nañ leen, jege leen, niñ leen daan melal ci lu baax, nga wax lu baax li nga xam ne lañ leen daan wax ci lu ñaaw sax jërul nga indi lépp, waaye boo ko junjee rek nit ñi danañ ko xam. Waaye lu lépp nga xam ne dañoo dem ba nga xamante ne si fi ne ña ko daan def dañ cee amoon ak réussite lool, ndax ci journal yi lañ ko daan bind, daan ko wax ci la toll la gënoon a kawe ca média yi booba, ba nit ñu bëree bëri ci Sénégal yi loolu lañ yaakaaroon. Léegi nag mi ngi dañ bu baax ngir xaj na luñ gën di dem rek àddina jokkaloo yi ak yu demee noonu di gën a mën a am, jaxasoo gi di mën a gën a am, ñi gën a xam kan mooy murit, ñi gën a xam kan mooy ki Sëñ Tuubaa yar ak lan la bëgg ci aw nit, lan mooy société am, yu demee noonu ñu koy gën a xam. Waaye boo duggee ci seexi Sëñ Tuubaa yi, loolu kon moo jëm ci wàllu social. Waaye boo demoon ba nga xamante ne si ci wàllu niñ daan xeexe, maanaam ñoom seen bopp ni ñu bëggee taxawal lislaam, ni ñu taxawalee lislaam, nga xam ne Yàlla def na ci suñ maanaam li ñu gëstoo ko si néew ak fi ñu demee ko si néew rek, booy xool daanaka Sëñ Tuubaa ni mu gisee ak mag ñu njëkk ñi ni ñu gisee ne loolu la ñu war a jàllale lislaam, jafe na nga gis ko faneen. Fii ne nii ci jamono ji da ngay gis ñoo xamante ne si al islaamu siyaasi, mu lislaam bi nga xamante ne si daa jàpp ne daa war a sos parti, dem ba àgg ca nguur ga di àtte. Su boobaa bu àggee bu juumee ñi folli ko wala ñu coup d'état ko, te su boobaa buñ ko coup d'état ba noppi dañ naan lislaam a juum, ndax ñoom ñoo dikk daal ne léegi lislaam la ñuy doxee. Doxin yooyu yëpp fi ne ñun ñi sax day am ñoo xam ne dañ ciy tàmbali di dugg, waaye jàpp naa ne doxin wi ko gën mooy ni Sëñ Tuubaa daan doxee, maanaam fexe ba moom nit ñi, fexe ba nit ñi yow boo waxee ñi dégg la te doo doon président ak di xëccoo ay nguur ak yu demee noonu. Ndax nguur moom képp kuy dox jëm ci bis bi Yàlla sàkk mën nañ koo daaneel. Ñi koy def ci àddina bi yëpp, ni ma ko waxee léegi, dañuy root rek. Suxuutul anzima al islamiyya ni ñu koy gisee, daanaka Tunisie ak Égypte ak Maroc ak daanaka ñu ñëpp amul kenn ku ci joxe ba tey lu leer loo xamante ni si mënees na cee teg loxo. Te ñu ngi ciy tagga ko si néew muy ay Turki ak lenn si réew yooyu, ay Malaisie, ñoom ñëpp fi mu ne nii boo dikkee li Sëñ Tuubaa am daanaka mën ngaa wax ne genn wàll gi amuñ ko, ñi mu yaroon genn wàll gi amuñ ko. Ndax ñun ñëpp maanaam ni boo demoon Turki tey ci misaal, dëgg la dañ naan ab islam yi moo leen di àtte, loolu la ñuy wax. Waaye boo demoon it daanaka booy xool ci société bi nii daanaka doo xam lu ko teqaleeg daal, da nga xam ne daal waa fii li fii man moom a gënal. Te jàpp naa ne ñu bëree bëri it ñi gëstu ci wàllu googu moo leen gënal, ndax maanaam islam yi boo xamante ne si daanaka sooy dox ci mbedd mi da nga gis ne laïcité day lu leer la fay doon, te moom du ca mën dara. Maanaam am na wet yu mu baaxee lool, am na wet yu mu baaxee lool, am na wet yu mu dimbalee lislaam. Man waaye man jàpp naa ne ni mag ñi gisee woon, man jàpp naa ne moo gën li ñu naan al islamisme, jàpp naa ko lool. Li ko waral mooy fii ni ñu yaree, maanaam yar boo xamante ne si jëmul ci mbirum politique, te yow nit ñi loo wax ñu fonk ko, topp la ca, déggal la ca. Li ngay mën a jariñ lislaam, islam yi yooyu duñ ko mën a jariñ lislaam. Ba leen sëriñ bu taxaw tey wala mag moo xam ne taxaw na Sëñ Tuubaa yar maamam ak nam daan yare gaa yu baaxee, boo waxee di koy déggal ci ay nit, bari na ku jug ci turu lislaam ba doon député taxaw ci assemblée, bu waxee nit ñi duñ ko déggale noonu. Bari na koo xamante ne si dafa dox ba àgg ci nguur ci turu lislaam, su waxee nit ñi duñ ko déggal. Bari na ko toog fii tey ci ab ruqam jëmut ci mbiri nguur, su waxee ni ko peuple bi di déggale, loolu daa nekk amul ci àddina. Loolu lan la jur? Mooy fii ngay gis kilifa yi Sëñ Tuubaa yoroon, ñoom ñi mel ne ku yilif gouvernement bi, yilif niti tubaab yi. Nga dem ci yeneen réew yi, ña nga xam ne ñoo yor gouvernement ba, ñoom yilif kilifa diine yi. Xam nga tooñ sax baaxut ak di joxe ay misaal, te loolu des koy moytu bu baax a baax. Waaye ci jamono ji xoolal li xew ci Asharqul Awsat rek, ay réew yu jug jekki-jekki complot men seen mbokkum réew ci lislaam, ne wax tuumaal nam leen neexee. Nga gis borom xam-xam ya nga xamante ne si ñoo doonoon officiellement, ñoo doonoon borom xam-xam ya daan wax ci turu diine, daan ànd ak réew mooma, daan ànd ak borom xam-xam yooye. Naka la nguur ga jug daal ne rek ñee ay terroriste lañ wala yu demee noonu, ñoom it ñuy jug daal ne kon kat ay terroriste lañ. Nga xam ne léegi borom xam-xam yi ak ñi naan ay kilifa diine dañu topp nguur ga. Loolu tey boo ko indi woon Sénégal, da nga gis ne fii nag xaks bi moo fi am. Fii sëriñ si ñooy wax, gouvernement bi dikk daw bëgg a am taalibe yi di wax li sëñ bi wax nangam nangam, buñ ko gëmut it di ca maslaa tuut tuut, te sëriñ si ñoom juguñ di dox ci politique ak yu demee noonu. Kon loolu maanaam lu ama am solo la loo xamante ne si war nañ koo jàngat, jàngat yoo xamante ne si bokk na ci ñi Sëñ Tuubaa yar seen gis-gis ak ñi nga xamante ne si ñoom lañ naan xeeti al islamiyun yooyu nga xamante ne si ñoom ñoo jug ak yu demee noonu. Foo leen fekk li ñu bañ fii rek, buñ dikkee mën nañoo contourner waa lan moo tax fii sëriñ si ni leen taalib yi toppee, ni ñu leen gëmee dafa ëpp nangam nangam. Waaye soo demee it loolu rek nga fay fekkaat ci bi shaklin aaxar, borom xam-xam yoo xam ne dañoo jug di topp ay nguur, nguur yoo xamante ne si daanaka yow doo xam lu leen jotale ak diine. Te loolu comme ni ma ko waxee léegi, tooñ ak di joxe yenn misaal yi ba mu ëpp ci ay di gaaruwaale maanaam mëni su ko, waaye loolu lépp day wane ne kon al islamiya wala islamisme wala al islamu siyaasi laa bëgg a wax, maanaam doonul loo xamante ne si ñun, man jàpp naa ne sax ñun war su ci dugg. Li gën rek mooy ni Sëñ Tuubaa fexe woon ba def, fexe ba woon nit ñi lu leer bañ gëm ko, ba bu leen nit yi àddina yi bëggee sax faaw ñu dikk ci moom. Loolu moo ëpp solo lépp, te moom jubluwu ci woon ci àddina wala dara, waaye lépp li mu bëggoon mooy baat bi bu ko moomee xaj na lu mu wax tamit lépp loo xamante ni si lu jëm ci lislaam rek su ko waxee nit ñi mën caa dem ca saasa. Kon loolu it mat na di bàyyi xel lool. Loolu day poñ bu yaatu, te boo ko waxee te da nga bind loo xamante ni si da nga koy jagleel naar yi ak seen i nizaam ak yu demee noonu rek, te doo wax ci li la tax a jóg dëgg, maanaam dañ ci doon jàddante noonu rek. Ba tey fi ne nii yow xoolal liñ naan al islamisme bu yàggut, li ma bindoon ci Maam Thierno Ibra Faty rek ak ci Màggal Daaru Musti gi. Fi mu ne nii dem nañ ba teg ne islamisme mooy koo xam ne ab bañkat la boo xamante ni si ñaari baat ñett yu ne daa war a jug di def ay muxaawama, léeg-léeg bu deret tuuree mu koy, bu aajowoo tuur deret mu di ko def ak yu demee noonu. Te yooyu ku nekk xam ne ne day loo xamante ne si maanaam boo ko defee tey lam lay jural ëllëg mooy day yàq ni nga doon wootee. Sëñ Tuubaa moom bi mu dikkee ak mag ñu njëkk ñi maanaam gisewuñu woon noonu. Boo seetee bay duy Xaadima Jaxate Kala wax ne watallaahi law anna al murabbiya xaadahum anil ard li yanfaw anil ardi al ida zalzalu al arda. Li mu wax ne waat naa ci Yàlla ne bu fekkonte ne kii di leen yar muy Sëñ Tuubaa daf leen wax ne leen tubaab yi nañ génn réew mi, nee na murid yi mën nañoo yëngal suuf si def tremblement de terre, loolu la wax. Waaye fi ne nii boo gisee jafe na lool nga gis Sëñ Tuubaa di jàmmarloo ak tubaab yi ci ay wàlli ngànnaay ak yu demee noonu, ndax lim xam mooy ngànnaay koo ci not ëllëg it day wëlbati ko doon la ca saa su la manee, saa su demee ba gën la ko dëgër le. Bokk na ci tubaab bi fi ne nii ni ñuy xeexee lislaam, li ñuy wax ci seen wax yu ñaaw, comme lislaam moom daal noté woon ci ngànnaay rek, léegi ëppal nañ leen ngànnaay, ñu ne nañ fayu rek notewaat leen ngànnaay. Am na ñoo xam ne fi ne ñi nga xam ne dañoo gëm ne lislaam xamuñ lislaam, dañoo teg ne ku jugoon ñu jugoon yor ay ngànnaay am doole rek lañ. Jàpp nañu fi ne kon dañoo war a fayu rek. Ci misaal, comme gaaruwaale baaxul, waaye am na xaraka islamiya bu mag fi ne nii boo xam ne ñu bari bari ci ñun arabisants yi dañoo neex lool, daanaka moo ñu gënal suñ tarixa suufi yi, moo ñu gënal ni Sëñ Tuubaa doon yare. Foo fekk gaa yi léegi ci la ñuy faral di joxe ay référence. Ci misaal fi ne ñoom ba nga xamante ne si dafa am ñu dikk siif seen suuf 1967 wala 48. Léegi ñoom bañ jugee ñi dem ba ay jëmmi jamono ñu jug ne léegi dañuy xeex ak ñoom. Dañoo waxoon ne duñ mës a def benn tanazul ci liñ moom ci suuf, ne dañuy xeex rek, tuur deret rek ba keroog ñu jot suñuy àq. Léegi ñii xeex di xeex di xeex di xeex, la ca tuuru ci ay deret kamiyat haila, maanaam lu baree baree bari ci ay tolluwaay ci deret tuuru na ca. Te dañoo mujj dem ba yàgg rek ñu daal di reconnaître ne léegi lañ daan wax xuduud 67 muy 1967, xuduud ya nga xamante ne si moom lañ doon bañ a reconnaître, nga xam ne la ca tuuru ci deret léegi moom lañ mujj wax ne ñun léegi nañ ko reconnaître. Maanaam lañ ca tuur ci deret ak yu demee noonu, ku nekk xam na ne mujj nañ rek def tanazul, mujj nañ ca def ay tanazulaat. Loolu lu ma bëgg a wax foofu mooy Sëñ Tuubaa ak mag ñu njëkk ñi nañ daan yare. Suñu tàmbali ana fu ñu tàmbalee mooy léegi njëkk def silm di tàmbalee ci jàmm, ba nga teg ne ñii dañoo ragal sax, da ngay teg ne ñii dañoo doon nit ñoo xamante ni si dañoo ragal, comme ni ko Xaadima Jaxate Kala di waxee, wane ne nit li ñoo xam ne boo leen gisee dañuy sëgg.
Am na beneen waykat bu ko waxoon bu bokkut ak moom sax, na nawaakisu xursun summun wa bukmun, way wa dese naa ko teewlu, waaye loolu mooy maanaa ba. Dafa wax ne koo ca gis day sëggal ab boppam rek, maanaam mel na ay yambar, te fekk ay jàmbaar lañ yoo xamante ne si bu sëñ bi sàkk woon ci ñoom sax ñiy def résistance bi nga xamante ne si moom lañ miin ci xarakaat yooyu noonu, deret ju bari dana tuuru te danañ gañe te danañ yëngal suuf si te tubaab yi danañ génn, danañ dàq tubaab yi, danañ exilé tubaab yi ni leen ni ñu doon jéem a exilé sëñ bi. Waaye yarin woo xam ne da nga koy tàmbalee ci jàmm, lu muy jëriñ mooy dañuy dem ba jëmmi jamono jàmm kese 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 moo koy lal. Fi ne jamono ji daanaka gis nga maanaam dañoo dem ba nga xamante ni si réewi lislaam yi maanaam daal dafa nekk ci fawda, kenn xamatut foo jëm. Gis nga sun gaay yi ñi daan faral Arabie Saoudite di leen tagg ak lu demee, gis nga ni ñoppee fi mu ne nii, ndax maanaam dafa mel ne dañoo àgg ci benn impasse boo xam ne xamatuñ fuñ jëm. Ndax yow koo daan tagg naan moo fi mooy waliyul amr, mooy nangam nangam, lu nekk nga wax ko, tey nga gis ko muy ci Ramadan, bokk ci weer yi gën a màgg, weer yi nga xamante ne si nga gis ko tey muy def yenn mu amara complot yoo xamante ne si da lay wóor ne lii ay tubaab moo taxaw ci ginnaawam, te yow moom nga daan tagg bëgg koo tarwiij ne mooy kilifa ak lislaam. Loolu lépp ñi leen daan faral ñëpp fi ne noppi nañ noppi goo xamante ne kon loolu lépp li ma fi bëgg a wax ni Sëñ Tuubaa daan yare ak mag ñu njëkk ñi moo gën a sotti. Dana dem ba doo soxlaal nit yi àddina te ñoom danañ la soxlaal foo toll. Te it tanaaxudaatu siyaasa, maanaam contradiction yi am ci politique, doo ci mos a dugg mukk. Moo tax fi ne nii fii daanaka ni sëñ bi gisee politique ak ni mu gisee àndinu kilifa diina ak àndinu kilifa àddina, bu fekkente ne ci lañ tënku gën a sori lépp loo xam ne daa jëm ci politique comme al islaamu siyaasi yi, da ngay gis toujours ni ñuy gënee di jëm kaw rek, di jëm kaw. Gis nga murit bu njëkk, man bu may gis ne ci daanaka gis nga murit yi ni ñuy gañee politiciens yi toujours. Booy seetaan bu yëggul ay vidéo yi Sëñ Abdou Lahad, da ngay gis moom mooy toog ci suuf, politiciens yi toog ci kaw. Ñi dem ba yàgg nga gis jamono yi Sëñ Saliou, politiciens yi di toog ci suuf, moom mooy toog ci kaw. Nga xam ne doole jooju day yokk rek, day yokk fu ñu toll, surtout ñi ci gën a xam seen bopp, lu ñu gën di xam seen bopp rek. Loolu soo koy wax sax am na ñoo xam ne dañu jàpp ne déedéet, loolu wërta nekk noonu, ndax bu fekkente ne léegi dañoo ni mag ñi gisee woon ne noonu la ñu war a yare wala ni sëñ bi daan yare, bu boobaa nit yi tubaab bi dañuy woote ay loi di yàq diine ji, te su boobaa bu kilifa diine yi demul ci assemblée yi di xëccoom ñoom nguur gi, duñ mën a def ay loi ñoom it. Loolu fi ne nii dañ koy wax noonu, waaye buñ dañ ko seetlu waaye jëru ko. Ni ma ko waxee léegi, da nga gis sëriñ boo xamante ne si ca beru gam beru ak di jaamu Yàlla ak ne ko Sëñ Tuubaa tege woon, dana dem ba am ca xoli nit ñi amin woo xam ne moo gën a foor ni ab député di amee ay ñu ko woteel ba mu dem ci assemblée ba di leen kaasal ak yu demee noonu. Député ba daana ko dem ci assemblée ba wala mu dem dara bëgg deuxième mandat, bëgg ay nitam defalaat ko dara te mënu ko am, donte bu doxoon ci turu lislaam ba àgg foofa. Waaye sëñ bi nga xamante ne si gis nga sëriñ si bañ amee baat ba tey, sëriñ si nga xamante ne si ñooy almuhafisun, ñi nga xam ne ne sëñ ba yare woon noonu lañ gëmee, baat bañ amoon ba tey dañ koy gën a am rek, ndax te amewuñ ko ci al islaamu siyaasi yi. Te loolu li ciy firnde rek mooy bari na ay amalu shaghab yoo xamante, maanaam ay jafe-jafe yoo xam ne bu amee ci réew mi, gis nga ni politiciens yi di daw di làqatu ci sëriñ si, wane ne maanaam nañ ñu àtte ak ñoom, maanaam dañoo bëggoon ñu dalal leen. Loolu bu fekkonte ne ci cadre l'islam, al islaamu siyaasi yi lañ ko amee, du mën a nekk mukk, ndax bu boobaa li ñu wooyee ay taalibe wala ñi ñu wooyee ñoo xam ne dañ leen di digal ñuy def di tere, ay militant rek la ñu doon, dañuy falaka folle rek. Kon loolu manhaj la boo xamante ne si kon jàpp naa ne noonu la Sëñ Tuubaa na neere ak njabootam, te loolu tax na maanaam ñi am lu baree bari ci Sénégal loo xamante ne si boo génnee mënoo koo gis faneen, nisaam bu mel nii mënoo koo gis faneen. Moo tax bu ñu war di sàmm la, bu ñu war di sori la lépp loo xamante ne si ñi nga xam ne dañoo jàngi woon wala yi demee noonu ñaari dañuy dikk di am ak ta'assur ca gaa yooyu noonu, lu ñu war di moytu la loo xamante ne si, ndax suñ koy def su boobaa dana yàq lu baree bari ci ni mag ñi gisee woon. Kon foofu it loolu daanaka kon loolu kon li ma njëkk wax wàllu ijtimaa li ci la jëm, li ma mujj wax xëy na mi ngi dellu ci non violence wala yu demee noonu, maanaam comme ni ma ko waxee. Ba tey ci seenu sàmm ñoom mag ñi nga xamante ni si ñoom la Sëñ Tuubaa yoroon, maanaam ak da ngay dégg ñi naan bu leen daan yar day wax naan maanaam saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooy seeni baay ci diine. Daanaka maanaam waxtaan wi faaw mu am ay fawda tuuti, ngay dugg fii di génn fii, ndax comme ni ma ko waxee da ngay xool daanaka doo xam bu fekk dafa desee jëm ci benn poñ dëgg-dëgg. Waaye ci gàttal rek loolu it mënees na cee gëstu. Da nga gis Sëñ Tuubaa maanaam ñi mu daan yar ci seenu sàmm ak seenu doon jullit dëgg-dëgg. Fi ne nii bari na ko ñuy indi fii sax bëgg la koo def loolu référence ci turu diine, boo ko comparé gars yi Sëñ Tuubaa yi, bu fekkente ne ku waxtaan yi nga nag moo tax may wax, da nga gis ne day kooku day yées ci kanamu ñi Sëñ Tuubaa yar lool lool sax. Waaye nag daanaka du neex a wax, ndax di comparer ay nit di wax kii waxam lu baax, wax lu baaxam, dem ca kee wax ab safaanam ngir nit ñi mën koo dégg, faaw da nga tooñaale foofu tuuti. Moo tax da ngay yem ci wax kii lim baax la rek daal di jàll. Waaye ci gàttal rek fi mu ne nii booy seet bëkk démb rek ci gëstu yi ñu def ci gaa yi toppoon Sëñ Tuubaa ba tey, da nga gis koo xamante ne si fi ne, xam nga booy jàng ci siira da nga gis ñu naan la bi Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu demee ca Seydina Ali yu xam naa ci seen yooyu yenn ci xeeti jote yooyu ba nga xamante ni si la fa am am na ba noppi, Seydina Ali dafa woo benn saxaaba, kenn ci gaa yi, daan ne ko léegi soxna si moom yóbbu ko ba mu àgg te bu ko kenn laal, ñu aar ko ak yu demee noonu. Waaye loolu bala ko saxaaba yi daan def di boole nit ak góor ak jigéen, seenu sàmm ak seen damm bët ak yu demee noonu, xam nga moo daan tax ak seen yarin woo xamante ne si am na fu mu àgg ba ak seenu defaru. Loolu lépp nag léeg-léeg booy jàng ci siira da ngay gis yu demee noonu ci njàngale yi Sëñ Tuubaa. Ba barki démb rek dafa am ku may waxtaanal ci sëtu Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ Jazaaka, ñi waxtaan ba yàgg mu ne ma fi mu ne mu may wax lan mooy aslu jazaaka yaa xillu Ibrahimu mawlaaka xayral jaza wa muna daaraka awlaaka. Ñi ciy waxtaan mu ne fi mu ne li ko waral dafa am benn soxna boo xamante ni si tuddal na ma tur wa sax ci soxna yu njëkk yi, ne ma dafa am bis sëñ bu mag bi doon ko am kum ko doon jox, te booba ña nga Kajoor, kum koy yët ku nekk Saalum. Diggante bi nag sori lool, ni ma waxee ne sëñ bi sax diisoo na ci ak mag ñu bari, waaye xam naa ne seen kattanu yaram wala yu demee noonu taxul ñu man ko. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nangu loolu. Mu ne ma sëñ Tuubaa booba benn soxna la ko booleel ngir mu yebal ko beneen sëñ boo xam ne Mbàkke la sant, ca Mbàkke ca Saalum, boori Naawel ak yu demee noonu, foofu sunu mbokk yi nekkoon ci Saalum. Léegi nag mu may wax ne ma li tax sëñ Tuubaa way ko jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka, ne ma soxna soosu sëñ Tuubaa dañ ko waral ci kaw aw fas, moom soxna si sëñ Ibrahima Sarr Njaañ woo mat fas wi, ñi jógee Kajoor, moom mu dox, soxna si nekk ci kaw, ñi dem ba àgg foofu, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ wàññi ko waat ak fas wi dal di ko indiwaat. Mu ne ma ci la ko sëñ Tuubaa di wax jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka, ba bay di àgg faxlam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya wa uxraaka. Maanaam xam nga kon maa ngi delluwaat ci beneen anamu sàmm ak damm bët ak anam yoo xamante ne si bu njëkk niñ daan jàngalee am murit wala yu demee noonu, wala ku sëñ Tuubaa yar ak niñ ko daan defee nit koo xamante ne si maanaam nit ku sàggane diine la. Foofu li ma fi nam rek mooy tashbih, maanaam nuróole diggante saxaaba yi ak gaa yi nga xamante ne si moom la daan yar. Kon waxtaan wi ba tey xam nga fi ne nii mi ngi tàmbali di am ak débordé tuuti, ndax maa ngi soo jógee fii dem fii. Loolu li ko waral rek mooy ñoom ñëpp ku ci nekk maanaam ni nga gisee ak ni nga ko gisee rek, ku ci nekk nga laal fa nga fee. Wax naa léegi ci kooku ndax Sëñ Tuubaa noonu la daan yare, ni ma la wax léegi rek, daan ne maanaam doon koo xamante ne si xaj na day bëgg ñun ñëpp doon ay fuqaha wala ñëpp doon ay shu'ara wala ñëpp doon ay yu demee noonu, comme ni ko fi ne da nga gis ñoo xam ne bu njëkk noonu lañ daan yare, dañuy bëgg ñëpp doon ku nekk mën a way, ku nekk mën a làkk arab, te yooyu buñ ko defee wàllu àddina bokk na ci li nga xamante ne si mooy gën a tax nit ñi di ci faral di yaafus ak yu demee noonu. Waaye moom comme ni mu daan defee, kenn ku nekk wet ga nga mën ne mu jox la ko, nga xam ne ci wàllu maanaam dalal ay gan, ci wàllu tarjama sax muy traduction, da ngay gis ne Sëñ Tuubaa dafa am ñoo xamante ne si ñoom la ko féetale woon. Te loolu lépp day buntu yaatu yoo xamante ne si boo ci duggee sax da ngay dem ba yàgg ngay dugg ci yeneen thèmes yoo xam ne dootoo waxtaane njabootu Sëñ Tuubaa wala ñoom naka lañ gisee diine wala yu demee noonu. Da ngay dem ba yàgg nga indi suñuy problème ñun suñu bopp. Ndax fi ne bu ñu dee xool ci gaa yi ko toppoon, da ngay gis ñoo xamante ne si ñun mën nañ cee def, mën leen a jàppe ay référence ci wàllu googu noonu, maanaam mën nañoo jariñoo seenu gisiin. Ci misaal booy xool, xam nga wax naa léegi ku mel ne Maam Thierno, nga xam ne nettaliwu ma xista bi mu àgg ni mu demee sax, nga xam ne maanaam bi nga xamante ne si Sëñ Tuubaa mi ngi toogloo men ñenn mag ñi Mbàkke Bari ca Jolof, ñenn ñi mu wax leen ne leen nañ nekk Touba. Léegi nag tubaab yi di ko jël si léegi, te fekk booba ñi leen jaxase ak sëñ bi mer nañ mer boo xamante ne si bu ñu agsee booy xool leetar yi ñu bind ñoom dañ naan léegi bu ñu àggee dañoo bëgg a taal Touba, dañoo bëgg a taal ba it Mbàkke Bari ba tey. Nga xam ne suñuy wax dañ naan léegi bu ngeen àggee daal fexe leen ba bu ngeen àggee maanaam seeni fetal ak yooyu bu ngeen ko yoree, képp koo xam ne bu ngeen àggee léegi képp ko ngeen gis mu taxaw rek yéen fetal leen ko, te bu ngeen mënee njëkk istihdaaf maanaam def seen objet muy Ahmadou Bamba ci boppam na ngeen ko def. Noonu lañ leen digale woon. Léegi loolu it boo fi duggee dana mel ne yaa ngi génnaat ci wàllu di demaat ci wàllu bañ xare ak bañ tuur deret. Léegi bi nga xamante ne si Maam Cerno génn na kon daal di dem ba boori Jeewal, mu daje fa ak Leclerc, moom lañ yebaloon booba mu jël ngir mu jël si Sëñ Touba. Léegi moom ni mu def mooy daf ko wax ne ko léegi yow léegi da ngay bañ a agsi Touba, jërëtul nga fay agsi, léegi man su ma àggee danaa fexe ba moom mu dikkal boppam. Léegi li mu doon bañ foofu fi ne mooy lii gars yi di ndamoo rek, maanaam jàpp na boo doonee ab xaraki wala ab islaam yi yow ñaari ba ñett yi ne da ngaa war a fexe ba deret tuuru, deret yi abriya yi maanaam li naan civil yi tuuru, su ko defee yow mu doon jihaad nga tàmbali di indi say aay ak say xadis naan xat kullu xatratu damin nangam nangam yu demee noonu, ñoom gisewuñu woon noonu. Fi mu ne bi mu waxee Leclerc ne ko léegi bul dikk, léegi baal su ma àggee ci sëñ bi danaa fexe mu génn. Bi mu agsee ba wax ko sëñ Touba, léegi xamal ko ñoom yéen ju ñaaw ji ñu am ci lakk Touba ak yu demee noonu, te Leclerc noonu la ko waxee, ci la sëñ Touba génnee. Loolu fi mu ne nii xam nga maa ngi woon ci wàllu ay sàmm ak wara ak yu demee noonu, waaye fi ne maa ngi delluwaat ci maanaam woote ci diine ci jàmm. Te tey ndax li ko waral mooy da ngay waxtaane ñoo xamante ni si seeni melo moo bari.
Fi ne bi Sëñ Tuubaa génnee, maanaam loolu liñ fi war a jàng dafa bari lool. Fi ne ci jamono ji, képp koo xam ne xaayidu xaraka islamiya la rek, li muy def mooy li muy fas yéene kay mooy nekk fa ruqe. Ñi nga xam ne ñooy ay atbaam, ñooy ay militant, ñoom ñooy nekk ci biti. Suñ dee joteeg ñoo xam ne dañuy xeex wala ñu fas yéene tuur deret, da ngay gis dañuy rey ay alaaf doog a agsi ci ñoom. Xam nga loolu ngay gis ci jamono jii, comme tudd tudd baaxut, waaye xoolal xaraka islamiya boo mën a gis ci àddina rek, ka ko jiite, gis nga àgg ca moom na muy jafee, da nga rey lu baree bari ci ay nit, tuur deret yu baree bari doog a àgg ci moom. Fi ne Maam Cerno, li tax mu xalaat xalaat boobu, dafa xam ne tubaab yi seen yéene ñaaw na, te bis buñ bëggee bàyyi Sëñ Tuubaa ci Tuubaa, ñoom ñu agsil seen bopp ne léegi dañ koy jéem a jël bakkanam, wala iyaasu billaahi, te loolu mënta nekk. Lu waay gàtt xam-xam, da nga gis fii koo xam ne sëtu Sëñ Tuubaa la rek. Xoolal bu ay noonam jugoon rek daan ne tey jii dañ koo bëgg a jël bakkanam, yaakaar naa ne danañ rey ay alaaf doog a agsi ci moom. Kon Sëñ Tuubaa ci boppam kenn waxaalewu ko. Kon Maam Cerno xamoon na ne maanaam bis bu bàyyee Leclerc ak arme bi ñi agsi naan dañuy jël Sëñ Tuubaa, réew mi dana lab ci géej gi deret, deret ju dul jeex dana tuuru. Moo tax mu wax la Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daal di génn. Loolu liñ ci war a jàng, maanaam loolu ay téere yu baree bare lañ ci war a jàng. Maanaam daa am lu ñu naan ad-duruuxul bashariya, maanaam jàpp nit ñi, jàppe leen ñi say baraas ngir nga làqatu ci ñoom. Moom Sëñ Tuubaa nanguwutoon loolu ci woote. Ngir lan? Xam na ne benn deret bu tuuroo, maanaam booba murid yi bu fekkonte ne dañ leen a jëmle ci wàllu xeex ak yu demee noonu, force danañ gañe tubaab yi ci seen volonté ak seen xel. Te loolu jullit ñi ci joxe ay misaal. Waaye ku ne xam ne ne deret yu baree bare bi dana tuuru, ndax ngànnaay tubaab yi amoon, ñoom amuñ ko. Waaye ñoom bëgguñ di gañe ci kaw ay deret yu tuuroo yu demee noonu. Bëgguñ di doon kilifa it gidd boo xamante ni si da ngay làqatu ci ad-duruux al-bashariya, maanaam da ngay wut nit ñi def leen ñi sa baraas, buñ fetalee ñi dal ci ñoom ba noppi nga doog agsi ci moom, comme ni ko ñi xaadatul xarakaat al islamiyya al judud niñ al muasira boog niñ koy defee. Kon loolu yëpp xam nga bëgguñ di taxaw foofu muy jëm ci ay non violence ak yu demee noonu ak Sëñ Tuubaa, waaye loolu lépp dañ ciy joxe fi référence boobu rek maanaam. Kon xam nga loolu fi ne nii, loolu day aaja nga dem génn dem ci waxtaan jagleel ko benn seex wala yu demee noonu, waaye dañuy def ku nekk ak lam jagoo rek ñu wax ko. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la ba tey ci suñu ñi, surtout ñun ñi nga xam ne xañ na ay ndaw lañ te suñu mbokki naar yi jàngal ñu. Léeg-léeg da nga ciy gis koo xamante ni si wax dëgg Yàlla, maanaam nit sax ak gëm-gëmam waroo cee dugg, waaye da nga ciy gis koo xam ne xaj na xarakatu Hamas da koy neex a neex ba nga xam ne day fàtte ne sax am na lu ñuy wax mouridisme fii ci Sénégal. Gis koo xam ne xarakatul ixwaanil muslimin da koy neex a neex ba nga xam ne day fàtte ne am na lu ñuy wax lu Sëñ Tuubaa woote woon fii ci Sénégal. Te nga gis ni mu leen gën a réussir, koo xam ne yow mënees naa wax ne yow lépp lu ci jëm ci jàmm rek ci nga doon wootee, te amul kenn koo xamante ne si doon na sa victime. Te nga gis ñee wax dëgg Yàlla xañ na buñ liggéeyee lislaam it, liggéeyal nañ lislaam, waaye abra alaafin min al jamaajim, jaar ci kaw lu bopp lu baree bari ci ay boppi nit, noonu lañ liggéeyee lislaam. Waaye kon loolu lépp li ma fi bëgg a wax, gisinu Sëñ Tuubaa, gisinu mag ñu njëkk ñi ci jàmm. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la, day tomb bu yaatu boo xam ne boo ci duggee da nga dem bay dugg ci ay non violence ak yooyu demee noonu, dañ koy junj rek daal di jàll ci leneen. Ba tey jàpp naa ne fi ne tey jii loolu dama cee joxe exemple Maam Thierno rek, waaye tey jii suñ problème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaan léegi wala lu ko nuru mooy suñ nisaamu njàng. Fi ne gis nañ ñun léegi tubaab comme dikk na fi ba indi fi ay bagaasam, ba daanaka dañoo dem ba koo xam ne xamoo dara ci aw làngam day jafe am yoo xamante ne si ay imtiyaazaat la yoo xam ne dana jafe loolu nga am ko. Loolu man dama jàpp ne mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa fexe woon nañ ba indi ci ay xulul yu leer, ndax gis ngeen murid yi niñ bañe woon tubaab, comme ni ma ko waxee léegi, niñ bañe woon colug tubaab, waaye teewul bëgg Sëñ Tuubaa ak xam ne tubaab yi niñ mel ak seenu ñàkk solo tax na soo xamul ci seen mbir dara sax ci ni ñuy dundee wala seenu làng, maanaam dana jafe lool nga mën a défendre say intérêt. Loolu tax na da nga gis ci misaal, bu ñu joxoon référence ku mel ne Sëñ Balla Coro, nga xam ne Yàlla daa def moom bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi rek mu gis ne bu jàngul dara ci tubaab dana jafe lool mu mën a wax ak tubaab yi nam waree, ndax ñi ci ëpp ay mu tarjimoon rek lañ. Te da ngeen gis ci xissa yi ñu naan fi ne maanaam ñi Sëñ Tuubaa daan àndal ñëpp bu ñuy def tarjama, léeg-léeg da nga ciy gis ñoo xam ne dañ koo noonoo moom ci boppam. Su Sëñ Tuubaa waxee nangam, ñoom dañuy sensé li mu wax, daal di wax tubaab bi la neen. Nga gis bu waxee jàmm tubaab bi day tàng ba sëñ bi boppam day xam ne kii lim ko wax loo waxu ko. Loolu tax na ñoom it fi ne ñi leen wut ay solution ci loolu. Nga gis ñoo xam ne ñu bañoon tubaab lañ, waaye teew dañuy jéem a jàng tubaab, bëgguñ dara ca làngoo, bëgguñ dara ci jikko ja, waaye li leen ci neexoon rek mooy défendre seenu tariixa. Loolu it xam nga kon buñ ci duggee dootoo waxtaane gaay yi Sëñ Tuubaa yi, da ngay dugg ci léegi ñun suñ Tuubaa gi nu ñuy def ba mu am ay école tubaab te jikkoy tubaab du fi am. Sëriñ si nu ñuy def bay boole njàngum arab ak njàngum tubaab te bañ a jàng tubaab kese, ndax su boobaa dañuy perte lu bari ci li seen turaas. Bañ a jàng arab kese, ndax su boobaa danañ am seen turaas ba ma sëkk xaj na, waaye su boobaa wàlluk àddina danañ leen ci jiite bu baax a baax. Loolu lépp xam nga kon da ngay dugg ci domaine boobu. Waaye ci gàttal foofu rek, Sëñ Tuubaa maanaam ci ni mu bañee woon tubaab, bëggut col gi, bëggut làng bi sax ku koy wax te aajo taxut.
Comme ni ma ko waxee léegi ci arab, moom it ñi ko toppoon ak niñ bëggee culture seenum réew ak niñ buñ leen doon misaal niñ doone woon ay xaw mi yuun, bëgguñoo doon ñoo xamante ne si dañuy nekk di wax langue jàmbur, waaye teewul daa nga ci gis ay benn benn yoo xam ne dañu dem di langue jàng langue tubaab, jàng ko ba nga xamante ne si dañ koy dégg lool. Suñ ko déggee ba noppi duñ ko nangoo wax ci dul aajo jooju, ndax loolu amalu leen njariñ di ko puukare wala ñuy wax ne man dégg naa tubaab wala yi demee noonu. Dañ koy jàng ba lañ ci liggéey, da ngay mën a gis boo dee soo xool ci archive nationale yi nga gis lettre yu jekk yoo xamante ni si ki ko bind da ngay teg ne professeur la te rekk Sëñ Tuubaa moo ko bind. Loolu lépp it di gis-gisam bu yaatu. Li ma doon wax naan ñoom jànguñu indi seen projet de société doonutoon loo xam ne da ngay dikk rek tabax ay fuqaha kese, tabax ay borom xam-xam kese, waaye domaine boo gis ñoom dañoo bëggoon doon ñoo xamante ne si dañ cee tabax ay nit yoo xamante ne si ñoo cay raw ña ca des. Kon loolu doonoon na seen projet ba tey, ñoom gaa yu baax yooyu noonu. Ba da ngay gis ci seeni leetal tubaab bi ak yu demee noonu, xam nga ñoom sax fi ne nii maanaam dañuy gis dañuy dem ba yàgg ku bëgg seenu làng li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man amin man fahima lughata qawmin amina min makrihim aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Li mu waxoon ne képp koo xam ne dégg nga wala luñ koy askane la langu ni da ngay mujj ci seen wóolu. Booy xool ci seeni archive da ngay gis ne ñoom niñ bëggee Sëñ Balla Coro dañ koy jàppee koo xam ne naan Sëñ Tuubaa moom la jox chef de village su Njaabireem, dafa dégg tubaab. Ba tey wax ay yeneen wax yoo xamante ni si sax maanaam yuñ koy bëgg a fal di ko naan dañ ko bëgg a fal chef de canton nangam ñu demee noonu, nga xam ñoom sax dañ daan bañ loolu, nga xam ne du ko nangu. Kon loolu lépp li ma ci bëgg a wax, xam nga kon maa ngi génn ci thème bi di dugg fii di dugg fii. Loolu lépp li ma fi bëgg a wax rek, ñi toppoon Sëñ Tuubaa ku nekk ak qualité am, ku nekk ak na mel, mooy waral léeg-léeg ngay dugg ci ku nekk ci ak na mel. Loolu damaa jàpp ne bu ñu ko dee waxtaanee te nit ñi di ko dégg, dana tax li nga xamante ni si lu mat di bàyyi xel la moo bañ a am Sénégal, mooy ñun ñu doon ay lenn ci sunu kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi ci ndaw yi, wala lenn ci ay mbuso bi, wala lenn ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa daa seexaloon seen maam, maanaam ñi dem ba nga xamante ne si dañuy ñàkk dégg njàngaleem Sëñ Tuubaa dégg gu leer, tax ñi bëgg a wut maanaam wuti alxarakaat al islamiyya yi, te day am lu bare bari. Na ngi ci xeeti mawaqi tawaasul al ijtimaai yi ñoo xam ne dañuy bind, waaye daal ni ñuy jeexitale ñu ñooñ daal da lay yéem. Fi mu ne nii rek daanaka man li ma jàpp mooy fi mu ne nii gis nga coow yi waa naar yi ci penku sax, fi ne ku dégg njàngaleem Sëñ Tuubaa dëgg sax yow jërul nga ciy sori di ci indi ay coow ak di ci dugg loo xamul, ndax ñoom fi ne saa su leen neexee juboo ni leen tubaab yi waxee meroo leen tey jii ñi meroo, nga xam ne dégguñ ko, waaye mënees na koo dégg ci tukki tubaab yi yu mujj yi, suñ leen waxoo juboowaat leen noonu la ñuy juboo tey. Kon ñooñu yow nga bokk fi ba noppi fi ne di wax ci ñoom wala nga bëgg caa dugg ba cay jeex di ca dugg di ci débat yu demee noonu sax dalay sonal rek, te nga am ay say xadaayaa yoo xamante ne si yow moo lay teel. Loolu mënees naa wax ne dalay sonal, dalay sonal rek, te mënees di wax ne bu boobaa yi da ngaa raciste wala da ngaa bañ ñeneen wala yu demee noonu, waaye maanaam ci dégg ni Sëñ Tuubaa ba tey maanaam jàppoon na ne moom koor Ramadaan jullit war na cee am geneen jot gudul di débat ci yeneen yu dul ay jàngal Alxuraan ak yu demee noonu. Mag ñim yër yëpp noonu lañ demee, ñi fi daan jàngale ñëpp koo fi gis mu daan jàngale majaalis ca mag ñu njëkk ña bañ na ko ba bu Ramadaan jotee sax shu'araa'ul jaahiliyya sax du ko nangoo jàngale, ndax xasal yi ca nekk rek muy sëñ Abibu di sëñ Asan di gaa yu baax yi ñu fi xam yëpp dañ daan jàngale, nangu ñoo ne jàngale shu'araa'ul jaahiliyya ci weeru koor. Ndax lan? Dañoo jàpp ne bu ñu wooree wuñu ñoo nekk sax di wax ay wax yu ñàkk fayda yooyu noonu. Loolu lépp nag képp ku dégg njàngaleem sëñ ba nam waree ak gaa yi ko toppoon, man jàpp naa ne sax nga nekk fii ci Ramadan di wax ay ci ay mbir Ramadan ni mu toll ak sëñ Tuubaa ni mu ko daan dundale, nga xam ne surtout maanaam ci ñi ko xam ci Jurbel da daan fexe ba nga xamante ni si maanaam nit ñi kenn du am jot du Ramadan waxtu wu nekk, maanaam simili bu ci nekk maanaam nga di ko def ci lu am solo. Gis ni mu ko daan teertoo di wax yaa xayra rabil misli wal madadi, nga xam ne néewaane sax bu njëkk ngay gis kuy def ab xasida ngir teertu Ramadan. Loolu jàpp naa ne ku dégg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg, dégg mag ñu njëkk ña nam leen daan yare dëgg dëgg dëgg, jàpp naa ne problème politique àddina yii nga xam ne dañ koo muure lislaam, waaye boo seetee lislaam set na ca wicc, yaakaar naa ne sax jot googu maanaam dootoo ko am. Te boo ko waxee fi ni ñu bari dañuy teg ne ak racisme ngay woote wala yu demee noonu, te fekk du loolu, maanaam comme ni ma ko leeralal léegi rek. Kon loolu mënees na ko jàpp ci ñi nga xamante ne si kon dañoo toppoon Sëñ Tuubaa. Kon léeg-léeg da ngay génn fii, léeg-léeg nga dugg fii, léeg-léeg nga génn fii. Fi ne nii ci misaal ba tey daanaka ñoom it ci ñi nga xamante ni si ba tey dañ ko toppoon, koo ci xool maanaam comme ni ma ko misaalee ci Maam Cerno wala ma misaalee ko ci sëñ Balla Coro wala koo ci xool ci gaa yi toppoon Sëñ Tuubaa ba tey, wala ni ma ko misaalee léegi ci sëñ Masamba, maanaam ak li ma ci wax léegi ci wàllu ni ko Yàlla maye woon ci ni ko tubaab yi waxee ci dégg arab ak maanaam ñàkk di ko faral di bañ a wax. Loolu lépp koo ci xool da ngay teg ne man jàpp naa ne bërki dem comme ni ma ko doon waxtaanee ci benn barab rek, maanaam jàpp naa ne loolu war naa tax léegi ñi nga xamante ni si ñooy seeni sët ku ci nekk ginnaaw Sëñ Tuubaa léegi daa foofu lépp, kër gu nekk mu am lu mu la jox, kër gu nekk seex bu nekk am lu mu ràññikoo, ba bari na problème yoo xamante ne si sax xañ na ñu ngi koy jàmbat ci suñu biir. Bu fekkonte ne fi mu ne nii maanaam kër gu nekk lañ ko xamee woon ca la nekk, Su boobaa lu baree bari ci ay jafe-jafe dana mën di wàññiku, lu baree bari ci ay jafe-jafe xaj na yi nga xamante ne si danañ mën di gis. Waaye li gën a garaaw ci jamono ji daal te ma di bàyyi xel lool mooy ñi jàpp naa ne ñu war nañ leen di leen waxtaane lu baree baree bare bare, ndax suñ ko du def da ngay dem ba yàgg nga gis koo xam ne daa sëtoo ci ñoom waaye du leen xam nam leen war a xamee. Am na benn mbokk sax boo xam ne fa dañ fan yii rek ñuy waxtaan, mu ne moom li mu dund Tuuba bariwut, daanaka dañ koo joxe woon ci daara alxuraan yi ci des nga xam ne bokkuñu ak sëñ bi gis-gis, ñoo ko jàngal alxuraan ginnaaw bi mu jóge fi dem ci réewi naar yi, nga xam ne jot a jàng majalis ba xam dëgg-dëgg yi turaasu sëñ bi ak gaa yi ko toppoon. Ñooñu fi ne mooy waral rek ngay gis, maanaam nga gis fii ku bokk fii lool, ñaari nga gis ñi détourné ko lool suy wax, maanaam yooyu rek moo koy neex, alxarakaat al islamiyya yooyu rek, nu mu liggéeyee la gaa yooyu, nu mu leen indee fii rek. Te ñooñu fi ne wutuñ dara Sénégal fi mu ne, maanaam bu ñu fi dikkee dañuy indi suñuy, dañuy yokk suñuy jafe-jafe rek, waaye suñuy solution yoruñ ko ñooñu. Loolu it boo ko waxee jubloo ci sikkal leen xaj na wala dara, waaye ñoom mën naa am yor nañ seeni solution ñoom fañ dëkk comme niñ ko xamee, waaye fii ñooñu yoruñ fi seeni solution, fi ne yoruñ solution yi waa fii. Fi ne bari na koo xamante ni si day sikkal mag ñu njëkk ñi ci anam gu ne, maanaam jàppe boppam ab islami wala dara, fekk aw dégginu lislaamam rek la, maanaam moo koy waral. Waaye lépp loo xamante ne si mi ngi koy sikkale mag ñu njëkk ñi fii, jàpp ne ñoom, jàpp ne kilifa yi nekk fii dañoo war a woo état bi ne ko kaay taxawalal état islamique, kaay del atte ni islam di atte woo. Ñu bari fi ne loolu lañ jàpp, jàpp ne sëriñ si buñ ko deful rek maanaam dañ ñoom bu lislaam doxewul noonu ñoom la. Te ku ne xam ne ne sëriñ si loolu maanaam ak Sëñ Tuubaa ni mu daan yare, loolu am na lu leen ko gënal. Li leen ko gënal mooy ñu fexe ba wut pàkk boo xamante ne si bu yaatoo yaatu la, fexe ba aar pàkk boobu comme fu mel ne Touba, nga xam ne dañ koy def ab rawkaay boo xamante ne si léegi yow bu fekkente ne lee neexu la xañ na mën nga fee rawee si. Soo fi dikkee ñaaree li nga xamante ne si moom la tubaab yi di tarwi ci biti doo ko fa gis. Lu demee ne yi ñu tere, yu demee ne yi nga xam ne dañ koy jàng da ko sañ a jàng, yi nga xamante ne si ay colo yu demeewul noonu, yu dem yu baree bari yoo xamante ne si maanaam boo génnee rek da ngay xam ne li taxoon ñi sanc suñu dëkk yi nii ca ngay xamee njariñ li dëgg dëgg dëgg. Ñoom noonu lañ gisee woon lislaam, ndax lislaam saa soo duggee ci léegi dama koy def état rek comme ni ma ko waxee woon léegi. Ki lay opposé wu bu dikkee moom fi ne du wax ne yaa juum wala dara, waaye lislaam mi nga wax ne moom ci moom ci turam la àggee ci nguur rek lay opposé wu, daal ne léegi lislaam moo mënta àtte wala yu demee noonu. Te comme niñ ko xamee kilifa diine yi nekk fii fi mu ne li ñu am moo ëpp njariñ fuuf li nga xamante ne si gars yi dañuy dox ba àgg ko ci nguur, ba am ko ci nguur ci turu lislaam. Ñooñu ku ci àgg ci nguur ci turu lislaam fi ne da ngay gis ay garde corps ragal ku koy coup d'état, maanaam di mujj muy am axlaax yi nga xamante ne si moom la ab opposant di am ak adversaire am, di ko waxal loo xamante ne si nekkul, yooyu yëpp di dugg ci wax loo xamante ne si amut. Ñaare boo dikkee fii nag fii ne da nga gis loolu maanaam ni amu fi, maanaam da nga gis koo xamante ne si fii ne mooy kilifa njaboot gi yëpp. Ni ma ko waxee léegi rek, li président bi di am ci président bi àgg ci turu lislaam ci nguur li muy am, da nga gis fii benn sëriñ boo xamante ne si mën naa am lu ko ëpp fuuf ci turu lislaam te taxul mu dox jëm ci nguur wala yu demee noonu, wala di woote ay xarakaat islam yi ak yu demee noonu. Kon loolu moom day thème bu yaatu boo xamante ne si, waaye li ko gën a jafe rek mooy des ci joxe, mënta joxe ay misaal, maanaam di tudd ab jàmbur, maanaam di tudd nisaamu jàmbur bay tudd aw turam, day loo xamante ne si maanaam dafa jafe, dafa jafe lool. Te ki ngay tudd xaj na ku ko gëm néewu fa bay mën a werante ak yow di la mën a laaj nga koy tontu wala yu demee noonu. Su boobaa day mel ne da ngay wax ci moom te néewu fa rek. Waaye jàpp naa ne daal maanaam alxarakaat al islamiyya yi ak ni Sëñ Tuubaa daan yare bokkuñ. Jàpp naa ni ñi nga xamante ne si ay sëriñ ndaw lañ, jàpp naa ne seen dugg ci politique bu demee ba mënta ñàkk, jàpp naa ne warut doon gisin woowu noonu lu bon bon. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, da nga gis ñoo xamante ni ni leen Sëñ Tuubaa yare doon na loo xamante ni si moo ëpp solo loolu nguur, maanaam nguur ci boppam mooy daw di leen dabu, waaye ñoom duñ daw di dabu nguur. Te mbooleem muassasaat islamiyya yu mag yi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci àddina daan yilif nguur, fi ne gis nga niñ def ba nguur mujj leen yilif. Tey jii boo demee ci réew yi lislaam yu bari, daanaka boroom xam-xam yi ñoo daan yilif nguur gi, comme ni sëriñ si fii di yilife nguur gi ci niñ ko mën a waxee. Waaye léegi dem nañ ba nga xamante ne si léegi nguur ga moo yilif, nguur gaay fal ka fa gën a mag, bëgguñ ci tudd benn institution wala yu demee noonu. Waaye xoolal rek réew yi lislaam yu mag yi, université ba gën a mag, ka fa gën a mag, mën nañu sax wax ne léegi nguur moo koy fal. Loolu lépp li ko waral mooy xaj na ñoom daan nañ jàng bu baax a baax, waaye wet gi nga xamante ne si seetlu naa ne Sëñ Tuubaa xañ na fi la gën a ràññikoo ba nga xamante ne si loolu ab xalifa général moom ñeneen nguur a koy fal sax, loolu daanaka boo ko waxoon ci jamono ji ku ne xam ne ay gént rek lañ koy teg, bu dee ci murit surtout. Bokk na ci li ko waral rek mooy am indépendance gi ci wàllu dëkk, sa dëkku bopp wala yu demee noonu. Bokk na ci it njàngale yi ñu doon wax léegi rek, maanaam doyloo sa nisaamu bopp, yow ni nga gisi àddina ak ni nga gisi diine noonu la gën a màgge sab société, nga topp noonu te bañ a dem di maanaam jëli yeneen yoo xamante ne si boo ko indee ci état dong ngay mujj daanu ci loxo état, ñi yilif la rek lay doon, su boobaa ñi jàll ci yow. Dem nañ ba nga xamante ni si comme niñ ko xamee, maanaam réew yooyu yëpp may bañ a tudd, réew moo ci gis ka fa gën a doon, ka fa gën a mag ñi naan ko mufti, état rek lay liggéeyal comme ni ma ko waxee léegi. Dem nañ ba nga xamante ni gis ngeen ko ni ñu ko waxee léegi, da ngay gis léegi Benn borom xam-xam taxaw ak benn mbokk borom xam-xamam, ñuy fotowu di waxtaan di am lente lépp. Waaye bis bu nguur ga taxawee daan ne borom xam-xam sàngam terroriste la rek, borom xam-xam boobu bàyyi lépp lu mu seqoon na kooka, fàtte lépp loo xamante ne si lislaam digaloon na ko ko ci dëggu ak ñàkk a jàppal ab jullit loo xamante ne si dañ la ko wax te gisoo ko ca moom. Waaye comme buur a ko wax wala nguur a ko wax rek, yow nga daal di génn def sa déclaration ci média, wax la sa nguur wax yu demee noonu. Maanaam toppe yu métti yooyu noonu, jàpp naa ne bu fekkonte ne fii dégg nañ dëgg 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 ni nga xamante ne si noonu la mag ñu njëkk ñi daan doxee ak nguur, noonu la mag ñu njëkk ñi daan doxee ak seen lislaam gi ñu gis ne moo baax fii ci seen localité bi ñu doon dund, jàpp naa ne su boobaa Sénégal wala kilifa diine yi nga xamante ne si dañ fee nekk duñ mas a àgg ci jafe-jafe yooyu noonu. Waaye ku xool it xam ne maanaam lenn ci ñun ni ñuy wootee ak ni ñuy jëmee nit ñi ak ni ñu gëmee ñooñu, bés bu ñu ko dee wootee ñoom bu ñu agsee suñ moytuwul danañ màbbu lu baree bari. Bu fekkee mën nañ ko, danañ ko mën, danañ màbbu lu bari ci li fi ne woon, maanaam jëlee fi ni mag ñi daan yare ak ni Sëñ Tuubaa daan yare, daanaka bëgg ko yóbbu ci ay xarakaat islamiya yoo xamante ne si maanaam man jàpp na ne liñ defagun ci àddina bareegul lool. Ndax Égypte daanu nañ fa, Tunisie daanu nañ fa, Maroc taxatul ñu am doole, ñu am fa doole lool. Turquie ñoo ci tane, te comme ni ma ko waxee léegi, boo fa demoon di xool société bi nii, ñun de kii koy àtte ab islamiste la, doo mën a xàmmee ak Sénégal gi nga xamante ni si doxewuñ noonu lu leen ràññee la. Ndax lépp lu tubaab bi nangu danañ ko nangu, danañ nangu maanaam laïcité dafa dox bu baax a baax comme niñ ko nangoo Sénégal. Nga xam ne bari na koy jàppale ñooñu di contre sëriñ si ngir ne dañoo bàyyi lay yi ñi àtte, te bu demee foofu loolu dong moo fay am. Ki ne islam lay àtte it, yenn ci ay barab rek lañ koy nangul lislaam mu ko fay doxal, waaye daanaka yi ci ëpp ëpp mayuñ ko mu na ko lislaam doxee, na ko lislaam diglee mu ko, te loolu jafe na ci àddina lool. Koo fi gis mu jug ne day doxal lislaam wala xarakaat islam yi la bëgg a sos it, su demee ba ci nguur fa muy mujj mooy tubaab yi complot ko daaneel ko dong. Moo tax jàpp na ne ni nga xamante ni si noonu la Sëñ Tuubaa daan yare, bokk na ci mise bi mu am, maanaam yar bokk na ci ràññetle gi mu am, mooy kenn du la mën a coup d'état. Maanaam ñoom bokk na ci niñ daan yare, kenn du la mën a coup d'état. Foo dem, fépp foo xam ne nit daa dox ba àgg ci lislaam, ci turu lislaam ba àgg ci nguur, foo ko fekk mënees na koo coup d'état, mënees na koo folle. Waaye fii ci Sëñ Tuubaa ni mu daan tegee, danaa dégg mag njëkk ñi di ko nettali lu bari ne Sëñ Tuubaa daf daan wax ne léegi bu ngeen toppee yoon wi ma leen tegaloon, da ngeen mën a dem ba lu buur di sol ngeen sol ko, lu muy lekk ngeen lekk ko, te koy wuti buur bàyyi leen fa. Loolu ku dégg maanaam bi xam ne mooy loolu ma wax léegi ne maanaam loolu moo teqalee ni mu daan yare ak ni nga xamante ni si noonu la xarakaat islam yi deere. Ñoom bu ñu lay yar ci turu islam, saa soo àggee tubaab bi mën nañ la faa jële, ñi lay say ñi nga xam ne ñoo lay opposé wu mën nañ la faa daaneele. Waaye fii bokk na ci yarin wi, ginnaaw yow soxla woo nguur, li la taxawal du nguur, loolu kenn mënu koo jëlee ci yow, kenn mënu laa coup d'état, kenn mënu ta fexe ba jëlee la fi. Loolu bokk na ci kon aw gis yi ne gis yi ne Sëñ Tuubaa, maanaam ràññeeku gi nga xamante ni si ràññeeku na ak xeeti xarakaat islamiyya yooyu noonu. Bokk na ci ba tey li nga xamante ni si xaj na mënees na ko wax mu ràññeekoo ko, maanaam nangu kilifteef. Maanaam xaj na fi ne ñoom dañoo dem ba nga xam ne booy xool islam ni ñu koy doxalee, da ngay teg ne léegi moog suñ politiciens yi ni ñuy doxee rek ñooy am, maanaam opposé wu gu métti, xasante gu métti, noonu rek nga koy gisee. Te loolu maanaam daanaka Yàlla daa def sax réewi naar yi at yi nga xam ne xarakaat islam yi ci lañ àgg ci nguur yi, ñu bare bari ci gone yi Tuubaa yi fa la leen fekk. Luñ ca wax rek man mën naa doon lu leer loo xamante ne si maanaam lu ñu seede lay doon. Nguur yooyu ñuy tudde nguuru lislaam wala ñuy dox jëm ci nguur, foo leen fekk maanaam doo leen mën a xàmmee ak suñu politiciens yi nekk fii ci xasante, ci waxante lu ñaaw, ci jënd nit ñi ci ay campagne, jënd ay carte ak yu demee noonu, yoo xamante ne si maanaam dootoo ko xàmmee gars yi nekk fii maanaam ci wàllu transparence. Maanaam daal àgg ci nguur te léeg-léeg nga jëfandikoo ñoo xamante ni si dañoo ñàkk rek moo tax jëfandikoo seeni xawaatif. Kon daal loolu jàpp naa ne maanaam thème bu gudd la, waaye thème bu ñàkk a tan seexu la it, ndax da nga wax ci Sëñ Tuubaa léeg-léegi, da nga wax ci ab seexam loo xamante ni si nii la ko yare, léeg-léeg nga jàll ci kay, léeg-léeg nga jàll ci kaw. Kon thème bi des naa tan seexu, ndax li ko waral ñi Sëñ Tuubaa yar rek xañ na seen jàngale ak ni mu wuteeg ñeneen yarkat yi ci la gënoon a jëm. Kon loolu tax na maanaam xaj na waxtaan wi léeg-léeg nga dugg fii, léeg-léeg nga génn fii, waaye liñ ci jublu rek mooy, liñ ci jublu ci gàttal mooy jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa li mu indi mënees su wax ne benn seex bi moo ko yor bàyyi bi ci des, ñoom ñëpp ku ci nekk kon dafa yor lam ci yor nag, ñoom ñëpp buñ ko boolee mooy doon Sëñ Tuubaa. Maanaam léegi lépp lu nit di soxla ci ab société moo am. Jàpp na ne nag léegi kenn ku nekk buñ dee jàngat say mbir, kenn ku nekk lam yare woon njabootam ak njabootam des ca ba tey, su boobaa doole ji nga xamante ne si maanaam moo am fii dana fi gën di des. Li ngay dégg ci àll ba it ci ay xëccoo ak ay dem ba yàgg nga jot ci nguur, ba yàgg ñu daaneel la, ba yàgg ñu rey la, ba yàgg ñu jàpp la, ba yàgg yu demee noonu, du fi am mukk. Li nga daan dégg it nit koo xamante ni si àgg na ci nguur wala dem na ba yilif nit ñi, waaye ci deret yu bari la jaar doog caa àgg, du fi am. Li nga daan dégg ci nit ñi njëkk ñi ba noppi, maanaam yar ay nit wala nga sos ab tariixa wala dara, Waaye mënoo leen a fegal liñ, mënoo leen a fegal yenn ci ay seeni taxaddiyaat yi, maanaam seeni jafe-jafe mënoo koo fekk, ndax li ko waral xaj na fagguloo leen aw nekkin ab dëkk wala yu demee noonu. Yooyu yëpp kon njàngat yu yaatoo yaatu la yoo xamante ne si xaj na mëneesoon na koo gën a yaatal, waaye xaj na dañ ko yemale foofu rek. Liñ bind sax ëpp na loolu, waaye jàpp na ne mënees na koo yemale foofu rek ba ëllëg ñi gën koo yaatal. Suñ ko gënee yaatal léegi, jéem koo def ab lu mel ne as ku tayib di ko jéem a tasaare ak yu demee noonu, ndax dama bëgg léegi liñ doon waxtaan léegi, képp koo xamante ne si ci sang si fi teew am nañ ci lu mu ci mën a dolli, mu dolli ko ci, bu ko defee ñeneen ñi jàngaat ci, ndax danañu dimbali lool. Waaye bu fekkee dañoo jël temps bi te xam na lépp noonu, waaye liñ bindoon des na bu baax a baax, su boobaa dana xaw a doon ak anaaniya tuuti. Kon gone ay borom xam-xam ñu ngi fi teew fi, dañoo bëggoon léegi ñoom it ñu barkeelu ci. Kon foofu lañ koy yemale rek, waaye jàpp naa ne liñ doon jéem a wax xañ na donte lott nañ ci ni mu nekkee ci sunu xol ñi leerale ko noonu, lott nañ ci loolu, waaye jàpp naa ne xaj na da ngeen xam, yéen ay borom xam-xam ngeen, da ngeen dégg fi ñu doon waxee. Kon ñoo ngi leen di jéggalu ci li ci nekk ci ay njuumte, li ci baax ko si ñoo ngi koy sant Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sant bu baax a baax ci waxtaan wi, waxtaan bu am solo bi nga xam ne indil nañu ko, mu doon thème bi jëmoon ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon Serigne Touba ak seeni ngëneel, seeni taxawaay ak seen liggéey yu rafet. Sant nañ bu baax a baax ci ni nga xamee ni nga ko jàpp naa ni képp ku toogoon fii rek di nga am ab yóbbal boo xam ni boo ci demee, boo ñibbee, boo ci taxawee, bu soobee Yàlla suñu borom mën na laa defal tawféex. Tey tënk na ko gépp gépp tënk, ndax ku ne xam na ni waxtaan wi lu ci bëree bëri jim na ko sax, jim na ko wodd, ndax am na yoo xam ne xëy na kenn mënee su ko nettali ci mag ñi ak seen taxawaay ak seen bañoon lépp lu ñaaw. Bi muy waxtaan ci biir, maa ngi seetlu ci lu muy nettali ci borom Daaru Muxti ak foofu ci Jeewal. Ay gis ne am na ay gëstu yoo xam ne ci Jeewal ñu ngi ciy wax yu bëree bëri yoo xam ne xewoon na fa, waaye dangay gis ni ci li mu wax ak mag ñi ñu bëgg ñi ñëw ëllëg am jikko yu ñor, waaye am gisin yu ñor, lu gisin yi léegi nii. Am na yu bëri yu xewoon yoo xam ne bu ñu agsi dañ koy tëb, dañ koy nettali ci ñi ko nettali histoire yu mag yi, nga xam ne bu ñu ko waxee sax daanaka day nekk loo xam ne yow lu bees lay nekk ci yow, fekk mi ngi fi, waaye am na yoo ci xam ne ñiy bind duñ ko nettali, ñi nettali seen teggin ak seen dox diggante mooy diggante ak sëñ bi tax na dañ koy nëbb. Kon daal sant nañ bu baax a baax. Kon xam naa ñu jukki ci mbokk yi toog fii, jox leen kàddu ngir ñi am ay commentaire duñ ci def. Kon suñu Seex naa bisimilah.
Suñ ma wax ba noppi sax di jëlaat kàddu jafe na, waaye li ma ciy dolli tuuti rek mooy bokk na ci li tax sax ñi gën koo gàttal mooy comme li sëñ Fallu wax, maanaam jàngat bu fekkente ne da nga bëgg sax ni sëñ Touba gisee rek nga ci yem di ci waxtaan, maanaam mu xaarana dëgg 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 sëñ li ñu doon wax lépp dafa am lu ñu ko waroon a mu xaaranaal ci ay gisin yu jiitu sëñ Touba ci jihaad ci Sénégal. Waaye soo ko waxee ak la ca nekk dëgg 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 day doon lu yàqu bokk, maanaam te xaj na jëru ko. Yow waxal li baax rek, li ci des nga mën koo ji ñuy dégg ko rek. Waaye loolu moo wax ci sëñ Touba ni mu daan moytoo tuur deret rek, aw gisinam ci jàmm ak yu demee noonu, soo ko doon wax dëgg comparé ko li xewoon ci Sénégal dëgg-dëgg, day aajo ngay dugg ci yoo xamante ne si sax xaj na mën naa dem ba yàqu bokk ak yu demee noonu. Moo tax ñu gàttal ko, waaye li ñu bindoon ëpp na loolu. Kon loolu ñoo ngi ci jéglu, waaye comme sëñ bi ni mu ko déggee moom, comme ni mu ko déggee noonu la demee, maanaam daf cee bari loo xamante ne si xaj na mënees su ko wax ndax dana jafe lool.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi sant mbokk yi di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Xaj na dana xaw a rënkaloo tuuti, ndax sëñ Cheikhouna sant nañ bu baax a baax, ndax xaj na yaa xaw a rënkale jataay bi moo tax, ndax day mel ne lu am solo la wax, maanaam xëy benn bis nga waxtaan ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi day jafe, ndax boo ko comparé ak mag ñi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam, la naar boo xoon sëriñ ba ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi sharqan wa garban fama fil jiili sarwaaka. Kon day mel ne saxaabatul kiram ñoom ñooy bàyyi rijaalu xawla Cheikhul Xadim, ñoom ñooy seeni bàyyi ci diine. Kon day mel ne li nga wax am na solo lool. Benn bis mënoo xëy xëy waxtaana ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñëpp, ndax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagge woon, wala nam yare woon, wala nam yilife woon, wala nam yiire woon ak aar leen aar ko ña ko waroon, noonu la Sëriñ Tuubaa defe woon magam ñi ko waroon. Kon lu jafe lay doon, waaye macha Allah jekkal nga lépp lépp te lépp mat na, macha Allah. Ndax lu tax muy dëgg luy dëggal lool rek, day am lu ci baree bare loo xam da koy feeñal. Ndax ar rasulu alayhi salaatu wasalaam ba mu waxee ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, Day mel ne day segg ci xeet wi, seggaat ci xeet wi, doog a jël ñam yor ànd ak ñoom. Sëriñ bi booba ñam doon àndal ñëpp seeni ndab dafa setoon wecc, mu jël ñëpp, kenn ku ne la sa ndab àttana duy mu duyal la ca loolee. Lu am solo la ci def, macha Allah. Moo tax yaatal nga waxtaane loolu, macha Allah. Waaye ci biir waxtaan wi it gis nañ ci loo xam ne moo ñu intéressé nañu lool, muy tubaab yi, duñ ne nasaraan yi ndax ñooñu duñu woon borom diine xaj na, waaye tubaab yi bi ñu ñëwee li njëkk a def bokkoon na ci xam nañ ne kat sëriñ bi daawa bi wala woote gi muy woote am na mag ñu koy mën a doxal ba mën a sori. La njëkk a def mooy yàq seenu déggiin. Wax nga ko, mooy ni ñu ko yàqee mooy dañoo fexe ba diaboliser murid yi. Jàpp nañ ne murid kat fu ñu ko waxee rek mooy ñu joxe benn misaal bu gën a gàtt rek boo xam ne da ngay dégg ñu bari di ko kafanto ba léegi sax dañ koy wax ci àll bi naan ñett yi du yàqal seen borom dara, ba tudd ci jullig murid. Ndax dañuy wax ne jullig murid fu mu ne allahu akbar bu ko sëriñam wootee wooyee mu dagg julli ga. Ndax booba yëpp jàppoon nañ ne murid wërta mën a am poste clé ci gouvernement bi, ndax amu ko woon booba. Wërta mën a yilif kenn, ndax amu ko woon booba. Murid daal lépp lu ñu leen jàppe woon mooy ay mujtahidun lañu woon, waaye nag ay juhal lañ doonoon, mooy ñu farlu lañu woon waaye daawuñu jàng. Te fekk wuute woon naag loolu, ndax wax nga ci sëñ Balla Coro, wax nga ci sëñ Mbàkke Buso, wax nga ci sëñ Masamba, wax nga ci ñeneen, Cheikh Ibrahima Fall masalan, sëñ Daam Abdourahmane nga xam ne sëñ maam Cheikh ku jàngoon la woon, wax nga ci. Kon lu mel noonu am na ci ba tey. Waaye rek am na ci beneen boo wax boo xam ne am na solo, muy sëñ bi ñi mu dajale woon noonu. Man dama jàpp ne mag ñi waroon na sëñ Tuubaa, loolu karaamay sëñ Tuubaa la, karaamay karamat min karamat Cheikh Khadim al jilul Fawzayni, mooy mag ñi nga xam ne amu ci kenn koo xam ne boo lëj mbatee mbiram di nga fekk dara. Ñëpp Yàlla da leen a teral, sellal leen ba noppi doog leen a booleeg sëriñ bi. Muy lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax, di toog di waxtaane mag ñi ànd ak sëriñ bi, ndax ci la ngay mën a waaraw ba xam ne kat sëriñ bi lim yoroon du xar baaxi kese, waaye ak njàmbaar la woon. Lu ci am solo la. Ñetteel bi wax nga ko ba tey, muy lislaam dëgg-dëgg. Loo foofu moom dañ fi taxaw tuuti, muy islaamu arab yi wala islaamu naar yi ak islaamu Sénégal. Mbir dafa am loo xam ne saytaan da ko xaw a jekkoo nit ñi tuuti. Nit bu la dara jegee, lu mu baax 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 da nga koy xeeb, waaye bu la dara soree, lu mu bon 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 da ngay naw loolee. Ala sabilil misaal, Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee di woote, am na ñeneen ñu doon woote waat ci diine, waaye ñooñee méthode bi ñu jëloon ak modèle bi ñu jëloon, Sëriñ Tuubaa jëlutoon modèle booba. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ne jihaad boo xam ne pacifique la woote woon. Dinaa woo ñëpp ci diine ji, xat du damm, bal du tàkk, deret du tuuru. Te loolu la defit, ndax ba mu wax naan inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, xam na ne al ilmu wa taqwa du tuur deret mukk. Kon nit bu fekkee Cheikh Fallou day jóg di jàng ji, day dema xel mu dal. Bu jógee tamit di julli ngir ragal Yàlla kese, da koy defa xel mu dal. Kon diine loolu la wootee woon. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne al muhaajiru man haajara suua wal mujahidu man jahada nafsahu wa hawaa. Kon waxut ne al mujahidu man jahada bil islaahi aw bil aslihati, bis silaahi aw bil asliha. Yonent bi waxtoon dana woon na ngeen jihaadal di seen bakkan. Sëriñ Tuubaa loolu déggoon na, xam na ne diine ni nga ko waxee am na solo. Koo ci woo ci arme, bu fekkee bala tàkk nit ñi doog a tuub, su bal ya fayee nit ñi tubbi. Ala sabilil misaal, Andalus, nit ñi dañ ko, jullit ñi dañ ko yilifoon ci ay arme, waaye bañ demee ba jullit ñi xeex ba xeex seen biir ngir ay poñitu àdduna, arme yañ gañe woon Andalus moo ñëw nanguwaat Andalus ci ñoom, muy Andalusia, mel ne Isbilia, Sevilla ak Granada ak Jabalu Taariq, mooy Gibraltar. Yu mel noonu am na solo. Kon day mel ne lislaam dëgg-dëgg buñ ko bëggee jëmmal mooy lislaamu Serigne Touba la ñu war a jëmmal. Bi ci desit mooy wax nga ko, muy day mel ne islaamu siyaasi. Islaamu siyaasi mooy islam politique. Voilà, ñenn ñi jàpp ne saa suñ ne islami yi rek, islamiste rek, dañ koo jàppe koo xam ne day jóg takk lu ñuul kukku, sol ay masque, yor fetal, di tiire bal, di rey nit ñi. Benn muy rey ci bal wala rey ci lakk wala rey ci suul. Loolu foofu rek lañ koy gisee moom, mooy ci groupe yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo yor islam pacifique, te ñoom islamu terreur la ñu yor, mooy islam bi nga xam ne wane wuñ vrai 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 image bu islam, mooy islam boo xam ne saa suñu waxee l'islam dañ naan la, parfois sax da ngay toog da ngay dégg ci tubaab ñu naan la le vrai image de l'islam c'est le terreur, mooy da ngay rey nit ñi, di lakk, taal, dugal kenn ci benn barrière, taal pétrole wala essence mu wër ko, nga lakk ba mu jeex, te xamuñu ne Yàlla subhanahu wa taala rek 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 moo jeyoo lakk nit. Muy lu am solo loo xam ne fu ñu jàppee léegi ba léegi ci télé yi jàpp nañ ne fu ñu nee islamiste rek mooy koo xam ne suwaar la, suwaar la, moom la ñu wax ne révolutionnaire, day jóg yori bal di bëgg a rey nit ñi, kooku lañ jàpp ne mooy islamiste. Wala kulli xaal, loolu lépp ay wax yu baree bari la.
Bi ci desin mooy wax nga ko ba tey, muy leeral nga ko bu baax, muy jihaadu silmi bi Sëñ Tuubaa andi woon, jihaad pacifique boo xam ne bal tàkkut, te fexe ne boo woote ñu baree baree bari. Moo tax képp ñi Sëriñ Tuubaa dugaloon ci diine ji, ñëpp ñëpp ñooñu, seeni maam, seeni baay ak seeni doom, ñoom seeni sët, ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam di nga toog ba sa xel gi xalaat ci ne di nga génnaat ci diine ji. Ndax la la sëñ bi dugalee da lay ci dugal ba ko da ngaa gëstu ba sa maam daa gëstu ba mu convaincre la. Ndax Sëñ Tuubaa ba muy wax ne ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ko Yàlla subhanahu wa taala di ko wax loolu ne ko rabbi asxaabaka bil himma, ba mu koy wax booba dafa diisoog ñooñee. Képp koo xam ne jàng rek la fa andi woon, mën ngaa toog de, mën ngaa dem ndax am na feneen. Waaye képp koo xam ne jàng ak leneen la fi andi nag, dinaa la jox jàng ma andi la leneen la. Kan te booba ñu ne ba ñoom ba ñuy def loolu dañoo ànd ak seen xel, xalaat, ànd ak seen conscience. Kon dañoo gëstu ba mu wóor leen li ñuy wut mi ngi fii, ñu toog. Kon maadaama toog nañ nag, seeni doom fi lañ juddoo, seeni sët fa lañ juddoo, kon moo tax dara du leen mën a génne ci yoon wii, ndax xam nañ ne ay bal tàkkutoon ba tax ñu tuub. Am na lu ci am solo ci wax, muy méthode bi gaa yi jël léegi. Xalaa kulli haal méthode bu yaatu la, ndax am solo yooyu ngay joxe, man témoin naa ci benn. Masalan sawra bi am Tunis fa la ma fekk, ak donte booba daw naa màggal si nag, waaye fa la ma fekk moom. Waaye damaa gis ne booba méthode islam bañ jëloon ñoom jàppoon nañ ne mooy méthode bi am léegi bi Turquie bi. Ma xala Rasidul Gannousi booba Turquie la jógee direct ñëw Tunisie, ak donte jàppoon nañ ne islam mooy islam bu wér, waaye islam bu ñu waxoon mooy méthode Turquia, islam boo xam ne méthode bi Turquie la. Waaye fa mu mujjee mooy dañ ko mujj sànni fële, ñi àndoon ak ancien régime ba mooy waa kër Ben Ali faluwaat, ndax xam nañ ne lañ yoroon moom jaaduwut. Kon day mel dëgg-dëgg boo bëggee xam dëgg-dëgg islam dëgg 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 dëgg, kama jasamahu Cheikhul Xadim lay doon, mooy ni ko Sëriñ Tuubaa tajsiime ne lii mooy lislaam. Mooy lislaam mooy fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu, mooy lislaam dëgg dëgg dëgg. Bi ci desit mooy sëñ bi it lislaam it bi ñu doon wax dëgg-dëgg du caagee ne lislaam rek moo tere woon loolu. Masalan lislaam mës ta daganal nit dafa war a mën a rey nit, daganalu ko. Waaye day mel ne bu ñu xoolee ci kutubu samaawiye ñett yooyu yëpp amu ci benn boo xam ne mas naa daganal nit war naa mën a rey nit. Masalan ci foofu la ñuy tëjee rek, muy boo xoolee ci Tawraat, ci sifrul laawiyin, ci sifrul laawiyin nga xam mooy asfaar yooyu ñu tuddi Tawraat yi, sifru booba am na lu ñu ci wax mooy shariatul ayni bil ayni. Dañuy wax ne sharia la wala jinaaya la wala lu mën a doon, crime boobu, bépp crime boo xam ne nit dafa bënn bëtu nit, nañ bënn bëtam, ku damm bañu nit, nañ damm bañu nit, nañ damm bañam. Loolu la sharia yëpp dugal digale woon. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee loolu la continué waat, waaye amul ci benn diine wala benn tarixa wala benn mu'taqad boo xam ne daganal ne nit war naa mën a rey nit wala mën naa lakk nit wala mën naa damm bañu nit. Alaa kulli haal yu ci bëree bari la yoo xam ne mat nay jàngat léegi, ndax yu mel ne moom solo mooy da ngay gis ne ñi àndoon Sëriñ Tuubaa dañoo ànd ci moom ci jihad pacifique ba, jihad boo xam ne as silmi la, amut te tuur deret, amut tooñ sa morom, kenn ku ne sa bopp sa morom moo la gën loon sa bopp. Ci misaal, sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Tuubaa ko gën loon boppam fuuf. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mbàkke Buso ko gënoon boppam fuuf. Maam sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, sëñ Cheikh Ibrahima Fall gënoon boppam fuuf. Ndax kenn ku ne jàppoon nga ne déggoon nga xadisu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu waxoon ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsihi. Kon bala ngaa gëm dëgg-dëgg li nga yéene sa morom da nga ko yéene sa bopp, bu dee lu safaan bala. Waaye li nga yéene sa bopp muy ci lu baax na nga ko yéene sa morom bu dee lu baax la. Muy lu am solo loo xam ne it déggoon nañ ko. Ba tey gisoon nañ ne it duñ taxaw foofu rek ci nga xam ne ay xawaare la, ay xar baax la. Gisoon nañ ne ñi àndoon sëriñ bi, mag ñi, duñ ne mag ñu baax ñi, waaye ñi àndoon sëriñ bi ngay wax, ndax mag mu baax mën naa doon gone def safaan ba, waaye bu màggee def leneen. Waaye kon mag ñi àndoon sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi da leen defal bu baax, gis nañ ne dañ daan participer ci développement réew mi, dañ daan participer ci lu baree baree bari. Gis nañ ne wàllu diine wàllu axlaaqiya dañ ci daan dugg bu baax a baax. Diine da ngay gis ne boo masaan ay ñeenti daara yi rek ngay xool, ñeenti daara yi booba dañ fa daan tarbiya nit ñi, di leen jàngal seeni jikko. Dañ daan jàng tarbiya nit ñi tam, dañ leen jàngal nit ñi ci xam-xam, muy sëñ Ndaam, Maam Cerno Birahim ak yeneen daara yi nga xam ne amoon na fi. Gis nañ ne dañ daan participer bu baax ci wàllu économie réew mi. Kon ñoon it ñun suñuy sët, seen sët yi wala ñun ñi nga xam ne seeni sëtaat lañ, nañ taxaw ci lu mel noonu. Ba tey dañ daan dimbale nit ñi ci wàllu social, lu mel ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu koor geeg yooyu. Kon day mel ne yaatu na lool ñu taxaw jàngataat loolee, ndax ni mu jaadoo ñu jàngat mu'jizaatu rasuli alayhi salaatu wasalaam, jàngat xayaatu saxaabatul kiram, jàngat xayaatu Cheikh al Xadim, noonu la jaadoo ñu jàngat xayaatu rijaalu ar rijaalu wala ñenn ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne wala mooy kilifa yi nga xam ne ñoo waroon Serigne Touba ci jamono boobee. Ndax bu ñu leen di jàngat ci la ñu xam ne sëriñ bi kawe na lool, waaye ñii wàcc nañ, mën nañ leen wàcc bañ tolloog ñun ñu waxtaan ak moom. Lu am solo loo xam ne ab tàmbali la, waaye nañ ñaan Yàlla incha allah ñu man di ci wéy bu baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di dongant bu baax, di ñaan it Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, te gën ñoo fayal Serigne Touba bu baax, gën ñoo def tamit dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare bu baax, jiital sunu kilifa gi ñu fekk, Sëriñ Seexuna Mbàkke ak mbokk yi ñu fi fekk yëpp ak ñi ñu àndal. Tey siyaare bu baax ak ndokkeel Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, Sëriñ Seexuna Buso. Waxtaan wi it am na solo lool. Tey loolu nga ci doon daw lépp daa mel ne mujj ji am nosu na lool, ndax ñun biñ ñëwee lañ xam thème bi te biñ ko teewloo xam nañ li nga doon wax. Kon waxtaan wu nosoo ko mën a may nit. Ñu ngi ci ndokkeel baax, di ñaan sëriñ bi dolli laa kàttanal te dolli laa jariñ ci boppam. Waxtaan wi nag am na solo lool, waaye da ci am tomb boo xam ne bu ma sañoon mu nga gën koo yaatal ci wàllu mbind ak façon yaatal boo ko mën yaatal, ndax am ngi solo, muy gis-gis bu sore bi nga xam ne am nga ko ci ni sëriñ bi doon yare ay ñoñam ba duñ soxla daray nguur, ak jamono jii ni nit ñi bëgg a wëlbatikoo di yittewoowaat nguur ngir am, ngir wute ko pouvoir. Day mel ne kon doole ji nga xam ne amoon nañ ko moo ëpp solo doole ji ñu daw jëm léegi. Loolu lu mat a yaatal la, ndax sëriñ bi bi mu ñëwee, yar gi mu yar ñi mu àndaloon ci tëju kawe, yar na leen ci tëju kawe joo xam ne seen borom rek leen ñor, jox leen it ay royukaay yoo xam ne ci la ñuy roy. Waxoon leen saxaaba yi ñoo seen baay ci diine, maanaam ñoom rek ñoom la ñuy roy. Booba fekkoon na am ay mettital yu ñu leen daan teg ci biir woote bi, ba am na ci ñoo xam ne sax jot nañoo lakk seeni kër ak yu baree bari ngir gàllankoor woote bi sëñ bi. Waaye bu ñëwee jàmbat ko rek, sëriñ bi wax leen ne saxaaba yi ñoo seen royukaay ci diine, te lañ dajoon dajagu leen genn wàll ga, ndax am na ci ñooñ rey nañ leen, am ci ñuñ génn seeni kër, te yéen àggugu leen foofu. Waaye bu sëriñ bi waxtaanee ñoom ba noppi nag, xamal leen ne la leen di xaar ëllëg moo ëpp doole lool tey lii. Buñ génnee dañuy beesaat tàq ba dañuy daw rek jëmaat ci liggéeyub sëriñ bi, nga xam ne dara mënu leen a gàllankoor. Biñ leen jéemee gàllankoor ci wàllu physique, maanaam wàllu di leen lor, sottiwul. Ci lañ wër nag, ni nga ko waxee, di yàq seenub der ci biir réew mi, ba nit ki nga xam ne mënoo koo faagaagal, da nga yàqub deram ba kenn dootul bëgg a mel ne moom. Ki nga ñeewut nag dootoo bëgg a mel ne moom. Bokk na ci liñ daan yàq seen der, daan nañ wax ne ci misaal rek, da nga gis kuy wax ne lu jigéen bon bon de mën a jurub murit mbaa am mbër. Ñaar yi lañ daan yàq deru murit: jigéen lu mu bon bon mën a jurum mbër mbaa murit, ngir wane ne kon du lu am solo. Waaye fi mu ne nii àgg nañ ci jamono dañ naan gënuñu fi kenn. Kon ki nga doon wax naan maa ko gën, dem ba mu yàgg naa gënuma, xam nga ne fi mu ne raw na la moom. Kon jéem nañ ba sonn ngir yàq seenu der, bañ sottiwut nag, ci la ñuy door a tàmbali nag jaxase yi ñu daan def, di leen dal ci kaw ñi amee doole, ngir ñu dal seen kaw, ngir ñu tas mbooloo mi benn yoon. Ni nga xam ne noonu la amee woon ci histoire jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi nekkee Madinatul Munawwara, ànd ak ñi gàddaayoon nekk fa. Dem nañ ba jëmmi jamono ñoom ñu gis ne dañ leen war a faagaagal benn yoon rek, tas yëf yi benn yoon mu arrêté. Ci lañ def coalition bu am doole, waa Xurayshin ak yenn yahud yu nekkoon Màkka def ak ay coalition yeneen xabaayil yu bokkoon ci arab yi. Booba ñu ngi dajaloon 10,000 góor yoo xam ne ay xeexkat lañ woon. Ñu ñëw ngir song si Madinatul Munawwara, nangu ko benn yoon, rey leen, yëf yi yem ci. Ndax loo xam ne gis nga ne am na avenir moom, boo ko bëggee xeex da ngay fexe ba loola yam fa benn yoon rek. Ba ñëwee ci la ko Yàlla gàntale. Defe naa xare ba moom la ñuy tudde Xandaq wala al Ahzab, nuñ ko mën di tudde, ba Yàlla yebal ngelaw la diiree daanaka lu jege weer ngir dimbalee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ defaat it jamonoy sëñ bi, biñ leen xeexee sottiwut, ñu yàq seenu der sottiwut, ñu déem leen a tay nag ci kaw tubaab bi, ba tubaab bi dal seeni kaw, jéem a dal ci kaw sëriñ bi ngir éliminer ko. Moom li ko taxoon a jóg moom mooy jéem koo éliminer, maanaam damay bañ a jëfandikoo baatub rey. Loolu ba mu koy yóbbu Gabon it, fi mu ko jaarale fépp da ngay xam ne ngir éliminer ko physiquement rek ko taxoon a jóg. Ba loolu sottiwul nag, ci lañ ñëw nag ngir jéem koo éliminer moralement.
Muy liy xew jamono ji, ni nga ko indee ci sa biir waxtaan, politique bi, ñaaw gi ci nekk ak yàqante der bi ci nekk ak ñàkk gu ñu ñàkk a nawloo ña koy def, tax na fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoo fi toogal tubaab yi ñi ngi jéem a xëcc ñi fi toogal Sëñ Tuubaa ci wàllu googu, ba xam nañ ne doole ji ñu amoon ci seen kaw rek mooy li nekk doyloo sëñ bi toog ci. Léegi nag ngir ñu bëgg fekk ñu fekk si leen yem ak ñoom mbaa ñu tane ñu, ndax ki nga xam ne loolu dong la xam, boo ko fekk see da la fay tane moom, doo ko mën. Ñu leen ci jéem a xëcc di leen fi mu ne nii ku nee naa élection yi di ñëw moom, ku ndaw lu muy tuut danañ la defloo déclaration lu ñu lay xeebe, mat nay bàyyi xel. Te fi mu ne noonu nga ko waxee, sëriñ bi lii mu ñu bàyyeel ñun ñoo ko mën a sàmm, moom du dellu si di ko ci saahir rek di ko sàmm. Te bu la Yàlla joxee ay moyen, jox la kàttan akum xel, dalay seetaan nag ngir nga jëfandikoo sa xel moom ak sa kàttan googu yi. Damay wax ne bu njëkk jéem nañoo songu Kaaba ga, Yàlla intervenir, parce que boobu amuñu pexe, amuñu kàttan. Waaye fi mu ne nii nag jox na leen pexe, jox leen kàttan, bu ñu leen doon song day seetaan, ndax jox na leen luñ mën a aare seen bopp. Ñun ñi it sëriñ bi dimbale nañu, rëddal nañu loo xam ne mën nañ faa jaar. Kon buñ ko wàccee dem ci leneen it dañuy seetaan képp. Loolu it lu ama am solo la loo xam ne moom laa lay wax ne bëgg naa nga gën koo yaatal ba mu gën a yaatu. Kon xëy na dama doon andi sama participation rek, damay bañ a guddal, waaye di wane ne waxtaan wi am na solo te jariñu nañ ci bu baax a baax baax, di ñaan mbooleem ku ko dégg it nga niñ ci jariñoo nga jariñoo ñu ko raw. Sëriñ bi dolli ñoo dimbali te kàttanal ñu nangu sunu liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barkeb Cheikhul Xadim. Maa ngi nuyu bu baax tey ziar mbokk yi fi teew yëpp. Xam naa nag xam wax ji moom du yomb, ndax ñaar dafa am ñaar ñu mu jiitu ci waxukaay gi di Sëñ Cheikhouna Bousso. Xam naa war na koo fàtte sax, waaye defe naa am na benn ab bind ci risaala, am na mos na ma jàngal ab bind bu gàtt ci risaala. Kon sama ustaas la. Bu dee Sëñ Cheikhouna mi dem sama ustaas la moom it ci ab classe buñ nekkoon bu yàgg. Moo tax wax ji dana xaw a jafe, boole kook sëñ Cheikhouna Bousso wax ci wax ju ama am solo joo xam ne tekki dara dana jafe lool. Waaye daa mel ne li mu doon waxtaanee day lu yomba waxtaanee, waaye nekk tamit lu jafe waxtaane. Lu yomba waxtaane la, ndax ñi mu doon waxtaanee am na ñoo xam ne xam nañ leen, am na ñoo xam ne gis nañ seeni bind. Lu jafe waxtaane la, ndax bind yañ bindoon wala ña leen xamoon xëy na wàññeeku nañ, wala nañ leen xamee woon ba tey ñi ci tegu bariwut. Loolu moo tax mu xaw a jafe waxtaane. Waaye li ci mat a leeral rek mooy mbir mi moom, li Sëñ Cheikh naa wax rek, delluwaat ci yar bu mel noonu mooy solution bi. Ndax Sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa wax ni sëñ bi ñaar rek moo am wala ñett ci bi mu waxee ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàng, ku jàng rek yëkkati woon mën ngaa dem feneen, waaye koo xam ne nag bëgg nga li ñu bëgg mën ngaa ñëw ànd dox suñu doxin. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na sëñ bi ñett rek moo amoon: kenn koo xam ne dafa indi ab ndab, dara nekku ca, sëñ bi def ca dara, wala koo xam ne dafa indi ndab, am na lu ci nekk, moo xam lu baax la wala baaxut. Bu fekkee lu baax la, sëñ bi yokk lu baax la ca nekk. Am koo xam ne dafa indi ndab loo xam ne baaxut, sëñ bi dind lu baaxut loola def ci lu baax. Ñetti xeeti nit ñoo ko dikkaloon. Li tax mooy solution tamit mooy àdduna bi ñu bari ci seen xeetu doxalinu àdduna dañuy bañ li ñuy tuddee dynastie wala monarchie wala yu mel noonu, maanaam mbir mi féete fenn. Te day mel ne sëñ bi ñi ko njëkk a topp ci zahir bokkuñoo ak moom dara ci deret. Loolu tegtal la ci ne kon mbir mi faaw kon convaincre gu mat sëkk da ciy nekk, ndax ñu bari dëppoo nañ ci ne wala boog lu tolloo mën ngaa wàññi lu tolloo juróom ba juróom benn yoo xam ne bi sëñ bi waxee loolu ñoom ñoo wuy si, ñoom ñoo ñëpp bokkuñoo ak moom, bokkuñoo ak sëñ bi dara ci wàllu deret. Su loolu wéyee itam, Ñun dañoo indil suñu bopp jafe-jafe boo xam ne xam naa du yomb lijjanti. Doon naa ko wax suñu seex naa keroog, mooy dañoo xasa d'accord ci ne daa am ku ñuy tuddee kilifa ak diine, am ku ñuy tuddee kilifa ak aada. Te ñun ñëpp ñu fasanteeg Yàlla kóllëre ne ashhadu an laa ilaaha illallah, nangoo nekk, nangoo dugg ci diine ji. Naka la ñuy nangoo dugg ci diine ji nag, wut kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna? Loolu tamit xaw na maa jaaxal, ndax diine ji moom ci àdduna lay am. Bu nit ñi demee yowmal xiyaam moom laneen la ñuy wax, waaye diine moom dootu fa am njariñ. Kon damaa jàpp ne jafe-jafe bi njëkk am mooy tënk suñ bopp ci ñaari xeet yoo xam ne dañ ko waroon a boole, mooy jël benn waay boo xam ne wala kenn koo xam ne dañ naan yow sa yoon nekkut ci wàllu diine ji, jël keneen koo xam ne dañ naan ko yow sa yoon nekkut ci wàllu àdduna ji. Te wax naa ko, àdduna moom diine ji ci la yam, diine ji àdduna la yam. Kon damaa jàpp ne kon ñëpp dañoo waroon a am benn delluwaay boo xam ne ci la ñuy dellu saa yu jafe-jafe amee. Waaye nag loolu moom mooy problème bi, te dafa mel ne noppeeguñ ngir jóge ci marxala boobu. Bu dee nag ñi nga xam ne ay islaamu naar la ñuy yor wala islaamu arab, xaw na ma am njàqare tuuti ci ñun Sénégalais yi, suñu xeetu regard bi ñu am ci ñoom, ndax ni ko sëñ bi waxee, li xew charqul awsat ak la fa daan xew bu yàgg, day mel ne ñoom li fekk ñi ngi ci jàmm, ñoom ñun suñu yoon du nekk ci ñoom. Maanaam soo déggut ñu ne dëkk naar sàngam song nañ ko wala yu mel noonu, day mel ne ñoom ci jamono bi ñu leen di songee ci la ñuy door a nekk ay jullit. Waaye daan bu ñu leen songagul moom duñu nekk ay jullit. Maanaam li ma ko mën a wax mooy yaa ngi gis ay sénégalais yoo xam ne saa su nekk ñi ngi naan ñu ngi soutenir réew sàngam wala xaraka sàngam, te xaraka boobu jamono bi muy nekk ci jàmm yoonam du nekk ci sénégalais boobu noonu. Waaye sénégalais bi moom saa yu xaraka bi nekkee ci musiba rek wala ci fitna rek mu jug ne da koy soutenir, ak du xam sax lalal su soutien boobu noonu. Ba tey it mooy ñu ngi wax jamono ji terroriste, maanaam boo tuddee l'islam bëri na ñoo xam ne réew yu bari ñemewuñoo guddal seeni sikkim wala yu mel noonu ndax ragal terrorisme. Waaye am na loo xam ne ñun sénégalais war nañ ko bàyyi xel, mooy am na lu xew fii ci Casamance loo xam ne toll na ci 30 at, léegi mat 40 at, te man maa ngi laaj boobu ba léegi ba xam ndax mbirum diine lalu ko ba léegi, ndax ña fa nekk bu doon ay jullit képp lañ wala bu doon ab jullit moo sos loola, ndax ni mu demee nii ba léegi nee na ko demee. Xam nañ ci ñenn ñi leen mës a jiite koo xam ne kilifa ak diine la ci beneen diine bu nekk Sénégal. Kooka kenn musta xam mu jàpp ay koo xam ne du jullit di ko rey. Ñi maanaam ñi ñuy kar ñëpp kuñ ci xam ne nekk yaa ngi ñoom bokk diine danañ la bàyyi nga jàll. Loolu tamit bëgg naa ñu dikkaat ci, xalaataat ci bu baax, ndax day mel ne terrorisme ci l'islam rek lañ ko bëgg lañ ko féetale, waaye du tee am na feneen. Ndax ni ma ko waxee léegi fii ci Casamance la fa xew yëfi diine dong la, ndax ña ko jiite ay nangam sëñ boobu sant Senghor ab imam la, bu ma ko mënee tuddee noonu, imam la ci loola. Waaye dafa mel ne ñun waxaguñ lu ci jëm, te bëri na te noonu la bëree ci àdduna bi li ñuy wooyee ay orthodoxe wala ay doctrine yoo xam ne xëy na dadul l'islam rek, waaye style bu violent la yor, xeetu manhaj bu violent la yor, waaye daa am lu ñu ci wax. Xam naa daal wax ci moom xaw a jafe, ndax ni ma ko waxee léegi sëñ bi dafa leeral lu bëri bëri loo xam ne sëñ Fallou wax na ko, faaw kon mu bind ko, bu ko defee ñun ñu gën cee xóotal suñu gëstu. Di sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant bu baax a baax ci waxtaan wi, waxtaan wu am solo bi nga xam ne indil nañu ko, mu doon thème bi jëmoon ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon Serigne Touba ak seen ngëneel, seeni taxawaay ak seen liggéey yu rafet. Sant nañ bu baax a baax ci ni nga xamee ni nga ko jàpp naa ni képp ku toogoon fii rek di nga am ab yóbbal boo xam ni boo ci demee, boo ñibbee, boo ci taxawee, bu soobee Yàlla suñu borom mën na laa defal tawféex. Tey tënk na ko gépp tënk, ndax ku ne xam na ni waxtaan wi lu ci bëree bëri jim na ko sax, jim na ko wodd, ndax am na yoo xam ne xëy na kenn mënee su ko nettali ci mag ñi ak seen taxawaay ak seen bañoon lépp lu ñaaw. Bi muy waxtaan ci biir maa ngi seetlu ci lu muy nettali ci borom Darou Mouhty ak foofu ci jeewal, ay gis ne am na ay gëstu yoo xam ne ci jeewal ñu ngi ciy wax yu bëree bëri yoo xam ne xewoon na fa.
Waaye da ngay gis ni ci li mu wax ak mag ñi ñu bëgg ñi ñëw ëllëg am jikko yu ñor, waaye am gisin yu ñor, lu gisin yi léegi nii. Am na yu bari yu xewoon yoo xam ne bu ñu agsi dañ koy tëb, duñ ko nettali ci ñi ko nettali histoire yu mag yi. Nga xam ne bu ñu ko waxee sax daanaka day nekk loo xam ne yow lu bees lay nekk ci yow, fekk mi ngi fi, waaye am na yoo ci xam ne ñiy bind duñ ko nettali, ñiy nettali seen teggin ak seen dox diggante mooy diggante ak sëñ bi tax na dañ koy nëbb. Kon daal sant nañ bu baax a baax. Kon xam naa ñu jukki ci mbokk yi toog fii, jox leen kàddu ngir ñi am ay commentaire duñ ci def. Kon suñu Seex naa bisimilah.
Sëñ